Waaw, Choumi TV, sama gars yi, Choumi TV mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp, sama gars yi, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. J'espère que ni sama live bi fekkaat na leen ci jàmm. You know what I'm saying? Mais kon naa encore une fois di leen rappeler, yéen ñi nga xamante ni yéenay door a teew ci page bi, Choumi TV par des actualités au Sénégal. Lu ci bëri yéen a bu gën a xam, sama gars yi, damay ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew yi ci réew mi. Kon képp koo xamante ne nag li may def intéressé na la, Choumi TV mi ngi lay ñaan, sama gars yi, nga dugg ci biir page bi, nga visiter page bi, nga bësal ma bouton abonné bi. Soo ma bësalee bouton abonné bi ba pare, sama gars yi, bu leen fàtte activer cloche de notification bi, you know what I'm saying, pour mën di jot samay news. Pour yéen ñi nga xamante ne nag mii ngeen page bi, chaque fois su ma wootee da ngeen di teew, kër gi seen kër la. Choumi TV mi ngi leen wax rek ne leen vous êtes la re-bienvenue. Waaw, di leen wax ne leen welcome back to the channel. Yéen a ma gën a xam, mun naa ni comme rek ñu koy faral defee à chaque fois. Choumi TV aussi di bëggee, di nuyu sama abonné yi nga xamante ni ñu ngi ci TikTok bi yëpp, you know what I'm saying? Képp ku may seetaan à partir de TikTok rek, Choumi mi ngi lay bëggee, di la ziar. Waaw, di leen wax ni sama gars yi nag, Choumi bu doon sagom ngeen ñëw ngeen di seetaanee live bi ci YouTube bi, parce que YouTube bi fi la expérience bi gën a dóobee. Waaw, ma ñëw tey, sama gars yi, pour waxtaanee série Fassema comme ni ma koy defee à chaque fois. Ñi ngi ci épisode 25, vraiment toujours intéressante. Ma gisaat ci aussi ay surprise quoi, you know what I'm saying, ay surprise yu dope, parce que man moom, bien avant série bi di génn sax, dinaa xool bande annonce bi. Ci bande annonce bi rek laay xamee ni série bi dafa nar a neex quoi. Waaw, Choumi TV ñëw nag, xam nga, pour waxtaane waat ko encore une fois, di leen rappeler, képp koo xamante ne yaa ngi ci live bi di ma seetaan rek, foo may seetaanee, sama gars yi, Choumi mi ngi lay ñaan rek, xam nga, mu nga bësal ma bouton j'aime bi. Bouton j'aime boobu noonu vraiment mooy dooleel chaîne bi. Bouton j'aime boobu noonu moo mooy Choumi TV visibilité. Kon képp ku bëgg chaîne bi dem rek, sama gars yi, Choumi mi ngi lay ñaan nga bësal ko bouton j'aime boobu noonu. Waaw, yéen ñi nga xamante ne nag yéen ngi may seetaan ci YouTube bi, sûrement yéen a ngi gis information yi ci suuf. Benn bi numéro téléphone la, benn bi lien la. Numéro téléphone bi, pour képp koo xamante ne bëgg nga communiquer ak Choumi, ci numéro boobu nga may yónnee message ci WhatsApp bi, sa bépp question boo am pour poser ma ko, wala tamit su fekkente ne da nga bëgg di participer, parce que Choumi day def aussi ay live tous les dimanches 17h45. Waaw, soo bëggee doon sama invité ci biir live bi pour waxtaan ak Choumi, wala nga am sa expérience, wala loo bëgg exprimer ci sa vie te xamoo foo ko waxee, benn plateforme boo ko waxee, Choumi TV mi ngi lay invité pour nga ñëw waxee ko ci page bi. Ibil naa leen bunt yi, lien bee ngi noonu ci suuf, mooy nii ngeen gis nii. Képp koo xamante ne nii rek ba nga dugg samay live, saa bu ma nekkee en live comme nii sax ci biir chronique yi nii, série yi, soo fekkente ne bëgg nga dugg ci biir live bi pour wax sa xalaat aussi, lien bee ngi nii. Waaw, soo ko tàppee ci sa baaru Google rek, Google Chrome wala Safari, incha Allah di nga gis détail ba ni ngay duggee ci live bi. Waaw, ñu ñëw fii rek, sama gars yi, ñu waxtaanee ko. Waaw, série Fassema comme d'hab. Waaw, mais laataa may commencé, damay nuyu sama gars yi nga xamante ne ñoom fu ma ne chaque fois dañuy teew quoi. Waaw, lu ma mëntee dama leen di gis, ñoom saa su nekk dañuy ñëw pour support Choumi TV quoi. Saa su ma wootee dañuy teew. Waaw, ki fi jiitu tey nag mooy sama jigéen Fat Bintou Diaw. Moom sama jigéen la quoi léegi. Fat Bintou Diaw, ziar naa la. Nee na bonsoir la famille, nuyu naa ñëpp. Fay nañ la, gis naa say kër, kontaan naa si yow, Fat Bintou. Waaw, tey moom yaa fi jiitu ñëpp. Waaw, ma ñëw fii sama waa ji Bassa Coulibaly, borom chaîne bi. Nee na ma salaamaaleykum Choumi, ziar naa la ak internet yi. Waaw Bassa, maa ngi lay fay, maa ngi lay fay. J'espère que ne yaa ngi am jàmm bu baax a baax. Di la ziar, di la bëggee. Waaw, di la wax ne welcome back to the channel, my brother. Ñu ñëw fii Mouhamadou Touré. Mouhamadou Touré nee na maa ngi ziar bu baax. Mouhamadou Touré, maa ngi lay delloo ziar. Waaw, yow tamit gis naa ne léegi yaa ngi ci famille bi quoi, yaa ngi ci Choumi family. Nee na maa ngi ziar bu baax, ñu ngi lay delloo ziar. Welcome back to the channel, my man. Ñu jóge foofu, ñu ñëw sama waa ji Boy Daouda. Nee na salaam Choumi, na ko mu alhamdulilah. Boy Daouda, maa ngi si jàmm, maa ngi si jàmm. J'espère que ne yow yaa ngi am jàmm, mon frère. Waaw, yow moom xàmmee nañ la ci page bi quoi, ñëpp la xàmmee léegi. Chaque fois da ngay teew, kontaan naa ci yow. Ñëw fii sama jigéen Walimata Sall, moom dootuma ko présenté, moom ak Bassa Coulibaly ñëpp xam nañ leen. Walimata, ziar naa la, nuyu naa la, nii la may nuyoo chaque fois, ça va ak kër yi quoi. Waaw, sama jigéen, maa ngi lay fay, maa ngi lay fay, maa ngi si jàmm. J'espère que ne yaa ngi si jàmm. Bëggee naa la, ziar naa la, sama jigéen. Waaw, di la wax welcome back to the channel. Waaw, ñu ñëw fii sama waa ji borom Allemagne, Pa Modou Mbaw, borom Allemagne, nuyu naa la. Nee na ma hello bro, moom it nii rek la may nuyoo. Pa Modou moom tamit ci chaîne bi la bokk, ñëpp a ko xam léegi. Pa Modou Mbaw, sama waa ji. Waaw, ziar naa la bu baax, mon frère, kontaan naa ci yow tam ci ni nga teew. Waaw, ñu ñëw fii Kumba Marème Gueye. Kumba Marème Gueye tamit sama jigéen la, xamee naa ko bu baax a baax ci page bi, moom elle est vraiment active. Waaw, Kumba nee na ma salut Choumi. Waaw, salut Kumba, fay naa la, fay naa la lu bari doole, sama jigéen. J'espère que ni yaa ngi si jàmm. Waaw, Maa ngi lay béggee, kontaan naa ci yow. Waaw, ñu ñëw fii Mapenda Badiane tamit, moom sama nigga la quoi, moom sama waay la, moom tam day teew chaque fois, day commenter, day engagé wu. Nee na ma: "Lamine, ziar naa la, ziar ñëpp ñi nekk ci live bi." Waaw, fay nañ la, fay nañ la bu baax Mapenda, maa ngi lay ziar bu baax sama waa ji, béggee naa la. Waaw, welcome back to the channel. Ñëw fii Soxna Mbaw, sama jigéen la, moom it chaque fois day teew. Ñii ñëpp fa Choumi family lañu. Nee na: "Hello, ziar na, yaa ngi si jàmm? Ndax yaa ngi si jàmm?" Waaw, maa ngi si jàmm soxna, maa ngi si jàmm, alhamdulilah. Kontaan naa ci yow ci li nga teew comme dab rek. Waaw, di la welcome back to the channel sama jigéen. Ñu ñëw fii sama waa ji Diop Sarr tamit, xàmmee naa ko, moom day teew ci commentaire yi. Nee na ma: "Choumi, ziar naa la ak toute la famille, c'est Biba." Waaw Biba, ziar naa la. Ok, tey Biba la quoi, parce que en général ci turu Biba ngay connecté woo quoi, mais tey ci turu compte Diop Sarr nga dugg. Ok, waaw, ziar naa la bu baax Biba, ziar naa la, welcome back to the channel. Yeah, nee na ma: "C'est mon autre compte, maa ngi si biir." Ok, ziar naa la, kontaan naa ci yow. Waaw, ñëw fii Bas Jaxate, nee na: "Choumi, ziar naa la." Waaw Bas, fay naa la, fay naa la bu baax sama waa ji, j'espère que ne yaa ngi si jàmm, maa ngi lay bëggee lu bari doole. Welcome back to the channel. Waaw, ñu jógee foofu, ñu ñëw fii Kumba Maram Gueye, nee na ma: "Choumi, bouton j'aime bi yaa ma koy fàttali chaque fois, ma rappelé da, maanaam ma rappelé da ciy baax." Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Non, bouton j'aime boobu kay, bouton j'aime boobu xam naa ne dangeen koy fàtte. Ñu ci bëri si yéen xam naa ni bëgg ngeen ko dima ko bësal, mais dangeen koy fàtte. Comme mi ngi noonu, Kumba Marème rappelé na leen ko sama gars yi, ne leen pour ngeen jàppale Choumi pour chronique continuer, ci yéen lay basé wu, parce que il faut ngeen motiver ma pour ma continuer di ko def quoi. Sooy chronique bëriwul ay vues, bëriwul ay abonné, bu yàggee da ngay découragé. Waaw, kon bouton j'aime boobu sama gars yi del ma ko bësal, am na solo. Merci beaucoup Marème Gueye. Ñëw fi Ndeela Ngom, sama jigéen, kontaan naa ci yow ci li nga teew. Nee na: "Ziar naa la Choumi, maa ngi teew." Waaw Ndeela, kontaan naa ci yow, moom chaque fois day teew, sama jigéen la quoi, kontaan naa ci yow bu baax a baax. Waaw, ma ñëw fii ma nuyu sama waa TikTok, képp koo xam ne yaa ngi TikTok, Choumi TV mi ngi lay nuyu di la bëggee sama gars yi. Maa ngi leen di gis, maa ngi leen di gis seen dugg ak seen génn ak yëpp, maa ngi koy gis, maa ngi leen di ziar. Waaw, maa ngi leen di ziar Jimmy Marvel, Barbie, Charles Couso, Saint Fleur, yéen ñëpp daal maa leen di ziar quoi. Képp ku nekk sama live fii rek maa ngi lay ziar. Ay Fardaw, Firdaw si Muhammad, waaw, yéen ñëpp ziar naa leen sama gars yi. Képp koo xam ne yaa ngi TikTok bi nag, Choumi mi ngi lay wax ne la su fekkoonte ni mën nga ñëw YouTube tamit moo gën sama gars yi, parce que YouTube bi ci la gën a dóobee, ci laay mën a liiree seen commentaire dugal ko quoi. Waaw, képp ku nekk TikTok bi rek, bu fekkee bëgg nga dund expérience bi, mën nga ñëw YouTube, mais boo bëggul ñëw tamit amul problème, di nga gis sama kanam rek ngay gis. Waaw, ñu waxtaanee ko fii. Waaw, épisode 25 série Fassama. Xaar leen rek ma, xaar leen rek ñu réglé ko fii sama gars yi mu gaaw fat fat. Yeah.
Aïda, billaay loolu Théodore loolu la def. Aïda, man xamatuma sax kañ laa gëj a sentir xetu Théodore. Aïda, Théodore fanaanatul sax si lal bi. Théodore ci suuf lay lal depuis xawma kañ. Man damay tëdd si kaw di xool plafond bi di ñaan Yàlla rek, parce que xamatuma lan lay wax. Imagine toi xale yi jékki-jékki rek dugg si ci néeg bi fekkee situation boobu, man fan laa jëm?
Franchement, c'est compliqué de. Mais écoute-moi. Non, mais écoute-moi, s'il te plaît.
Sincèrement rek man Choumi, je trouve un peu étrange quoi. Ñoom seen appartement bi booy xool, il paraît ñoom ñëpp a dëkk quoi ci benn building. You know what I'm saying? Même building bi ñu dëkkee nii, même building bi la Sabel ak Landing dëkkee, même building bi la Alioune Badara ak Aïda dëkkee quoi. You know what I'm saying? Te ñoom ñëpp ku ci nekk ay toj-toj rek ngay def. Man Choumi looloo ma jaaxal. Yéen ñëpp gis ngeen nag situation bi fii, Théo temps yi daf ko privé boppam quoi. Te xam ngeen raison bi. Waaw, ñenn ci sénégalais yi nag maa ngi dégg seen commentaire ñu naan ah Théo moo jur xale bi, mais man je ne pense pas, parce que début bi laa mës a gëm ni que Khalil moo fa jaar. Yéen a ma gën a xam, sénégalais yi tamit am nañ droit joxe seen xalaat, mais man ci lu ma xalaat, je ne pense pas que ni Théo moo jur xale bi quoi. You know what I'm saying? Soo leen xoolee Carmen nu mu profité wee pour ñëwaatee pour forcer ko Théo et tout ci en espace bu gàtt, mu gëmloo ko ne ko dafa ëmb, loolu je ne crois pas quoi, sincèrement. Ba fu ñuy mujjee doomu Khalil la.
Comprends-le un peu, peut-être qu'il est un peu perdu.
Perdu? Aïda, boo perduwee doo dem mandi ci mbedd bi ñëw di mbéj. Théodore dafa dem mandi ñëw mbéj ma ba may bëgg a dee.
Fu la mbéj?
Théodore dafa maa mbéj ba sama loxo, sama lex bi néew yi ma dal fee, xaw ma suba damaa jànnaxe, xaw ma sax xew.
Tout sauf ça nag.
Ah.
Door moom.
Gis nga li may dund ci kër gi jamono ji Aïda, bilaay man ak Yàlla rek ñoo ko xam, man mérité wu ma lii.
Waaye li ngay dund ci kër gi yëpp yaa ko teg sa bopp. Damay gëmloo naan ma mérité wu, yow boo mérité wu lii loo mérité?
Carmen, je peux te poser une question? Yow xam nga Fan yii passé bi ñu toogee di waxtaan, neewoon nga ma da nga nekkoon ak.
Mais jigéen bu bon.
Aïda, fan nga jëm ak man? Attends Aïda, yow gëmoo ma man?
Déet, man waxuma loolu, damay laajte rek.
Aïda, lan nga may laaj? Sa xel bi lan moo si dem? Que man damaa dem asaaloo sama bopp ci mbedd bi, njaaloo dem biiree fen biiri feneen, ñëw bëgg ko jiñ Théo. Ah si, su ma la bàyyi
Waaye ñëpp loolu la ñu xalaat, ñëpp loolu la ñu xalaat. Mun naa ni képp ku Yàlla jox xel ngay xalaat, yow sa xel foofu la jëm. You feel me? Te Théo sax bay xool ba ci biir du benn ngaaka quoi. Xëy na dafa xawoon faible rek début bi, nga profité ci faiblesse am pour def ko li nga koy def. Mais ñun ñëpp xam nañ ni Théo du you know what I'm saying, du benn ngaaka. Te aussi Olivier du ngaaka, Olivier moo koy conseillé. Waaw, kon yow boo taxawee naan ay yow loolu nga ma foog, Sénégal yëpp loolu lañ foog. Sénégal yëpp dañ jàpp ni que da nga ëmbee ci Khalil quoi, ñëw pour jox gaan bi. Waaw, loolu laa gis. Yeah, loolu laa gis quoi. Ñëw fii liir sama gars yi, Bas Jaxate nee na ma non, yaakaar naa Théo te nee na yaakaar naa Théo joro ko de. Ah, yaakaar nga ni Théo jurul xale bi. Man loolu laa yaakaar, loolu la ñëpp yaakaar. Ah, loolu la ñëpp yaakaar, Bas, loolu la ñëpp xalaat. Nee na Carmen li muy def nii du dëgg si moom. Si dafay féeg rek, day féeg rek, dafay bañ tout simplement ko mere, mais lépp dina leer. Li may wax rek ne depuis test ADN am ci àdduna bi, kenn sonnatul. Depuis test ADN am ci àdduna bi, kenn sonnatul léegi. Waaw, ku ñëw jël doom bëgg koo fës, bëgg koo sës góor te juru ko, yàgg yàgg dina ko xam meen te si yéngi fépp. Waaw, ñu ñëw fii, Biba Diop Sarr nee na Carmen kii yow la, ndeke am nga looy tiit. Ana fit bi avant? Non, kii kay instant fit bi dafa dem, fit bi dafa dem, xamatul fu muy taxaw, parce que xam na ni tey jii xale bi bis bu juddoo bañ def test yi, suñu xamee ni Théo juru ko, mooy fa lay jaaree mariage bi benn dañ koy divorcer bu leer. Deuxième bi du am fu mu dem, parce que ñëpp xam nañu amul xëy, ñëpp a ko xam, jëmul fenn. Jigéen la boo xamante ne jàppul ci dara. Kii ñuy seet si ko sax, Aïda sax moom c'est une femme battante, xam nga, mi ngi ak liggéeyam, di liggéey, di gagner sa vie, mais moom dërëm yoru ko, liggéeyul. Jëkkër jee ko Théo, te lu Théo ñëw indi jox ko ko sax mu xeeb ko. You feel me? C'est dafa teel a gis vision am quoi, dafa teel a gis ni dafa nar a sonn. Waaw, ñu ñëw fii, Pa Modou Mbow nee na Carmen bu mu ñu fontoo, waaye Khalil moo ko ëmbal. I ñëpp xam nañ loolu. Man de loolu laa foog de. Bu dee Théo la, dina ma bett trop. Yeah, bu dee Théo la moom, Even Prod seen suspense boobu baaxul sincèrement quoi. Sénégal yëpp Khalil la ñuy xaar benn. Yeah, i ñëw fii Sport ET, kii gisoon naa ko bee page chaîne bi tamit. Nee na ma salut Choumi TV, salut Sport, nuyu naa la, nuyu naa la. J'espère que ne yaa ngi si jàmm, góor wala jigéen koo ci mënti doon, bëggee naa la, kontaan naa ci li nga teewaat. Yaa Mapenda Badiane nee na mel na ni Lamine, est-ce que du Théo tamit ni muy jooy nii? Waa, mais ñun ñëpp xam nañ ni jigéen mën nay jooy en même temps di reetaan. Man mii di wax ak yéen, gis naa ko. You feel me? Man gis naa jigéen buy jooy di génn rangoñ, jékki-jékki di ree. You feel me? Jigéen c'est scénariste de, ñu ci bëri si ñoom c'est des scénaristes, you know what I'm saying? Mën nañ yor double face. Yii lii yëpp man dama jàpp ni que film la bu muy jouer rek. Ah, film la bu muy jouer quoi. Mais man ba fu ñuy mujjee, xam naa ne Théo jurul xale bi. Waaw, comme madame Guèye nee na Carmen mii du sax nit. Non, kii kay, kii di mbaam, kii di mbaam. Yow nga yor sa jëkkër sa biir kër, manque de respect, manque de respect bu toll noonu quoi. You know what I'm saying? Bu ci njëkk nga humilier ko, yàq deram ci sa kanamu famille, ba pare dem jël sa bopp jox ko beneen góor ci diggante boo xamante ne yaa ngi woon ci biir néegu sa kenn fa sew la. Waaw, loolu kay manque de respect mënu koo dépasser. Te ñëw fi jeena na Samb, nuyu naa la, chaque fois day teew. Nee na oncle Choumi, sa live démb dafa neex. Merci, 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 merci. Waaw, démb dimanche bi, waaw, live bu neex la nag, live bu amoon solo la quoi, live bu amoon solo la. Kontaan naa ci yow ci li nga teewaat tey, jeena la. Waaw, ñëw fi Bassa Coulibaly. Bassa Coulibaly nee na Carmen qui pleure dans le bras de Aïda, c'est ce qui m'a fait rire en fait, et c'est ce qu'on dit, on reconnaît la valeur d'une personne qu'après l'avoir perdue. Si, absolument, absolument. Loolu moom ñëpp xam nañ ko quoi. Nit ki bu fekkente ne da nga am góor bu baax wala jigéen bu baax sax, boo ko amee sa dund, lu ci bëri da nga koy sàgganee quoi. Gis nañ ko ci diggante Basel ak Landing. Gis ngeen ni guddi Basel mi ngi teg lu ne pour jéem a récupérer Landing quoi. Loolu lépp moo ko teg boppam, mais bu fekkonte ne ba mu nekkee ci biir néegu sëy bi lañ ko digal mi ngi ci woon, lii lépp tey du xew. Waaw, ñu ñëw fii Khadija Génn, nuyu naa la, xàmmee naa ko chaîne bi. Nee na yéen mari yi, essayé leen yeew seen jëkkër yi ngeen xool. Waaw, mais yéen mari yi, essayé leen yeew seen jëkkër yi ngeen xool. Sûrement yow situation ay rek ngay wax rek quoi. Waaw, loolu incha Allah dinañ ci wax léegi, dinañ ci wax.
Waaye ñëw fii Pa Modou Mbow, Pa Modou Mbow nee na cap. Ok, that's a cap. Yow loolu nga gëm quoi, it's a cap. Maanaam li muy def nii, c'est des mensonges quoi. Loolu mooy cap en anglais, expression la quoi. Cap mooy du dëgg. Yeah, dégg naa fi ngay waxee, dégg naa fi ngay waxee. Yow da nga dégg anglais sax ci diggante bi. Waaye ñëw fii Kumba Marème Gueye nee na Aïda mi, est-ce que amul feebaru xel tamit? Tiit naa de. Non, moom kay man film bi, man ay surprise yi ci am man doy na waar quoi. Ci bande annonce bi laa seetaane yëpp, ci bande annonce bi laa xam ni man Aïda mi wérul quoi. Waaw, yi ñëw fii Mapenda Badiane nee na Carmen, est-ce que ëmbul woon avant ndax buggu Théo soxla woon da koy laaj xaalis? Non, je ne pense pas de. Maanaam est-ce que ëmbul woon avant ci Théo quoi, avant ñuy wax Khalil? Je ne pense pas, parce que ci diggante bi, ci mois yi passé yëpp, gis nañ ni matérialisme la doon dund ak Khalil ba mu découvrir la Khalil la bàyyi Théo tegoo ko fële. Te aussi gis nañ ni sax Théo dund na fi benn 3 mois yoo xamante ne daf ko xañ boppam. Yéen ñëpp seetaan ngeen épisode yi. Kon je ne pense pas que lii, you know what I'm saying, lu mu programme avant, je ne pense pas. Khalil moo fa jaar rek.
Noonu tamit.
Yow war nga mën a xalaat que ni man damaa dem keneen di ma biiral. Aïda, lu yendu sama kër gi fanaan na si yow. Problème bu ma mënti am, balaa sama mbokk yi di ko yëg, Aïda, si yow laay ñëw. Donc yow ñëpp waroon nañu mën a wax loolu sans pour autant yow nga gëm loolu. Aïda, yow kon gëmoon.
Écoute, xaar ko.
Aïda, yow ñëpp waroon nañu dute si man ba mu des yow.
Calme-toi, man jugé wu ma la, du ma la mës a jugé.
Yow jugé nga ma ba pare.
Non, du ma la mës a.
Boo ko waxul sax, sa xel jugé na ma.
Waaw, yow may ñu jàmm waay. Kii bu la jugé lu muy def?
Dangaa mënul yem xanaa yow Ibrahima, kaay fii laa wax. Dangaa mënul yem xanaa? Lan laa la wax ci ballon bi?
Waaw, sincèrement Sabel nag, yow moom sa jikko mi ngi commencé génn quoi. Dafa mel ni jigéen bu xat nga de. You know what I'm saying? Yow dafa mel ni doo jigéen bu yaatu, parce que yow tey jii ñi ngi lay indi ci biir kër gi, boo xoolee condition yi ñu la indee ci biir kër gi, mais yow dafa mel ni sa xol bi yaataloo ko quoi, Sabel yow. You know what I'm saying? Kii di xale bu ndaw, xale bu ndaw bi, football bu muy football nii ci kër gi, lan la mën a yàq ci gàlle bi? Mais man dama gis ni yow yaatul jigéen bu yaatu quoi, ci li ma jot a gis. Xanaa sax booy xatal kenn nga xatal sax keneen, mais sœuru Landing participé na ci ñi waral sa sëy ak Landing am. Sincèrement, c'est vraiment étrange ci jikko yi nga commencé génne, man jaaxal na ma.
Yow lay waxal, taxawal nii. Lii mooy lan? Indi ballon bi. Réglel pousse ma fële, taxawal. Yow yaa réew waay. Lii mooy lan? Wax naa la chaque jour nga bàyyi ñi fi ngay nelaw, ngay jël sa ballon bi di ko jouer fii. Terew ma la ko, toogal nii.
Eh eh eh, kaay nii Ibrahima, ñëwal nii. Yow lii lan la?
Non, vraiment ba Sabel da nga
Yow maa ngi toll si biir di la dégg, man pour man mag ngay waxal, ndekete xale bu tuuti bii ngay waxal yow. Ibrahima mii bu amoon at yi ñu am dina xam ne kër kenn waru fee football, waaye xale la. Gis nga nag Sabel, yaa ngi may bëgg a jaaxal nag, yaa ngi may bëgg a bett de. Yow lii lan la?
Damaa bëgg nga dimbali ma. Gis nga sa doom ji, yaroo ko. Parce que boo ko yaroon déjà un du ubbi frigo bi di jël ay butéelu ndox di ko naan, te kaas yaa ngi fi dem sama moquette yi nga xamante ni keroog laa ko jënd si dëgg ak tànk bi, pour lan mu teg ko fa ba pare ngay wax.
Yow yaa tuuti, yow la moquette tiital naan jënd sama moquette mu si teg ay dama ne eh kii xale la jëfin.
C'est que sincèrement man Choumi, man dama dem sax ba seetlu aussi beneen jikko boo xamante ne mi ngi ci moom. Parce que gis nañ ni avant muy marié, digganteem ak Landing, chronique boobu yéen seetaan ngeen ko. Jour boobu noonu ñëwoon naa fi apprécier ko ne vraiment li ma gën a neex ci moom mooy dafa teey, ni muy waxee dafa douce, dafa nooy. Mooy jour bu mu ñëwee rek di toggal Landing ba Basel génnee dem yoonam. You know what I'm saying? Mais man je suis un peu surpris quoi ci diggante bi, xaw ma lu xew. Sincèrement dama commencé gis ay jikko yoo xamante ne ci Sabel mi mosuma ko woon gis ci moom avant. You know what I'm saying? Elle est vraiment arrogante léegi quoi, dafa dang làmmiñ, je ne comprends rien quoi. Waaw, vraiment je ne comprends rien. Waaw, ma ñëw fii lire quelques commentaires. Maymuna Khalifa Dem, Maymuna Khalifa Dem, nuyu naa la, nee na team Aïda rek. Ok, kon yow Aïda nga àndal quoi. Aïda benn dof la de, est-ce que du psychopathe? Waaye ñëw fii Bas Jaxate nee na Choumi di nga sonn de, commentaire yëpp nga nar a lire. Waaw, xam naa ne dina metti quoi, mais incha Allah bu commentaire yi demee ba commencé déborder rek, sûrement damay tànn yi nga xamante ne, you know what I'm saying, c'est des commentaires yoo xam ne mën na créer un débat, ma dugal ko. Mais comme que commentaire yi bëreegul noonu, dama bëgg ñëpp xam ne rek maa ngi leen di bàyyi xel. Waaw, loolu kese laa jublu. Mais xam naa ni commentaire yi bu bëree du ma mën a dugal ñëpp, loolu xam naa ko. Te je pense que ni buñ ci yeggee tamit, ku ma dugalul sa commentaire di nga ma comprendre. Waaw, ñu ñëw fii Mapenda Badiane nee na Carmen, Aïda moo la ëpp problème. Dëgg bu wér la de, yow kii ëpp la problème nga ñëw di ko diis say problème.
Sincèrement, ñoom ñi dëkk ci même appartement building boobu, ñoom ñëpp am problème quoi. Xaw ma ku ci tane sa morom. Waaw, ñëw fii Pa Modou Mbow nee na Sabel kay, nee na Sabel kay daf ma rusloo. Billaay Basel am na yoon. Non, moom koy ba fu ñuy mujjee, gis naa ne opportunité la pour Basel mu ñëwaat, parce que boo leen xool ba ci pression bu mu teg Landing, góor am na benn pression boo xamante ne boo ko tegee, lu mu yàgg-yàgg da nga koy ñàkk. Surtout góor boo xamante ne guddi yi mi ngi ci benn situation boo xamante ne jigéen yu koy courtiser dañoo bëri. Gis ngeen ne la fois passée, copine am boobu noonu dem na ànd ak beneen xale bu jigéen boobu pour dem ci atelier Landing pour mu ñaawal ko, pour jël ay mesures. Kon yooyu yëpp tamit ay yoon la. Tey jii moom dafa mel ni dafay pousser Landing ci loxo copine am yi quoi en fait. Parce que jigéen luy góor luy dalal xelam rek lay wër, lu koy may jàmm. Soo ko mayulul jàmm rek day, you know, da nga koy ñàkk quoi en fait. Yeah, soo ko mayul jàmm da nga koy ñàkk. Waaye Diop Sarr nee na Sabel dañoo bett, billaay c'est désolant. Waaye dëgg la kay, kii kay ñëpp la bett. Man mi nga xamante ne sonnoon naa ci loolu, ñëw naa apprécier naa ko ak kii sœuru Landing bi surtout. You know what I'm saying? Sabel dina yàq sëyam bi de. Waaw, fa la jëm. Même bu fekkente ne Landing du ko fas, xam naa Landing dafa am cofeel ci moom. Même bu ko Landing fasewul, sûrement dina courtiser waat Basel quoi. You know, loolu ragal naa ko quoi. Fatou Bintou Diaw nee na Basel am na ndam. Ah non kay, am na yoon bu leer, am na yoon bu leer. Dafa mel ni combat stratégie mi ngi commencé marché. Ah yeah, mi ngi commencé marché. Sabel mooy gën a pousse Landing takkaat Basel ndax des ndey ami meer nañ ko trop. Si ba ci xale bu kii sœuru Landing bii léegi sax am na opportunité pour gën a booster Landing pour mu takk keneen. You feel me? Je ne pense pas que sax que moom sœuram bi dina ko jéem a xelal pour mu courtiser waat Basel. Mais bis bu Landing jëlee décision jëlaat Basel, décision boppam lay doon. Mais je ne pense pas que sœuram bi pare na pour pousse ko, parce que sœuram bi tamit dafa am problème ak Basel, moom bëggul Basel quoi. You know what I'm saying? Mais xëy na mu digal ko pour mu takk keneen. Mu gën a compliqué rek. Yeah, mu gën a compliqué. Waaw, Mouhamadou Touré nee na Sabel jikkoom mu feeñ nag tey ko de. Non, moom kay jikko bi mi ngi commencé feeñ, mi ngi commencé feeñ. Jikkoom mooy commencé génn rek, may tey ko. Dëgg bu leer nga wax. Bintu Diop nee na yaa ngi si jàmm, ziar naa la, kontaan naa ci yow Bintu ci li nga teew. Maa ngi si jàmm bu baax a baax, alhamdulilah. Thank you ci li nga teewaat. Waaw, Mamadou Camara ziar naa la, nee na on apprécie beaucoup votre boulot. Merci beaucoup Mamadou, kontaan naa ci yow, kontaan naa, ziar naa la bu baax. Waaw, Kumba Maram Gueye nee na ma mooy li ma wax rek, góor dañu koy bàyyi mu tànnal boppam. Man daal je suis Basel. Waaw, man nag je ne dirais pas que je suis Basel quoi, parce que tamit tey na bëgguma tamit sénégalais yi fàtte fi li fi Basel souffrir loo Landing, bëgguma ngeen fàtte ko quoi. Tamit sama gars yi dañuy waxante dëgg, mais c'est que Sabel problème insécurité la am quoi. Te aussi ñoom ñoo daan ànd, xam na leen bu baax, xam na yan genre jigéen lañu. Sûrement dafa ragal ñu jël jëkkëram quoi, wala ñu tas sëyam. Waaw, mais tamit sénégalais bu ñu fàtte tamit li fi Basel def. Basel lu ne weng la fi def de, lu ne weng la fi def. Ñu continuer séquence bi, ñu continuer commentaire après.
Bu nekkoon mag laa la wax, dina xam ne dal kenn du ko teg ci moket.
Doom ja ndey ja.
Jërëjëf. Dama ne kii boo ko juróon di nga ko traité neneen nu dul nii. Bañu ma nga recadré sama doom, waaye war nga kaa mën a xoolee bëtu doom joo jur.
Ñaanuma yaara ju lu mel nii, ñaanuma ko Yàlla.
Moom daa ñaanul Yàlla nga doon yaayam sax. Kii am na ndey ju mat ndey. Sama karaw yi bakken la, boo ko laalee nag danga may yëngal.
Aïda, man demuma njaaloo fenn. Gis nga doom ji ma ëmb, su dul woon Théo mooy bàyyam, kon du ma ci sonn nii, du ma ci sonn di wax, di jooy, di sonal sama bopp chaque jour.
Calme-toi, baal ma ax, baal ma, jeex na. Man gëm naa ne Théo moo jur xale bi, jeex na.
Yow dimbali ma, nga naan ma gëm naa la, mais kon demal wax ak moom.
Ma dem wax ak Théo?
Oui, demal wax ak Théo.
Non, je pense pas que.
Sincèrement, man nag je suis un peu confus quoi, dafa xaw a jaxasoo parce que ni ma gis caractère bi mu yor nii, bi Carmen yor nii, man je suis un peu surpris quoi, sincèrement. Soo leen ko déggee li muy waxee nii, comme si c'était, you know what I'm saying, dafa dëggu ci ay kàddoom quoi, que ni Théo moo jël xale bi. Ah, bu fekkente ni Théo moo ko jur, dina am surprise de man.
Aïda, yow boo waxee ak Théo dina la déglu.
Bàyyi ma def benn affaire, bàyyi ma wax ak Alioune Badara. Alioune Badara woo ko, ñoom ñaar ñu toog entre góor ñu waxtaan.
Non, non.
Loolu moo gën.
Ci Aïda, yow danga may gën a weer, ñëpp gën maa xamal. Jaru ko, demal nga wax ak Théo. Théo rus na la, boo waxee ak moom dina la déglu.
Waaw, d'accord, dinaa wax ak moom, dinaa ci waslu sama ax. J'espère rek que Théo dëgërul bopp ba mel ni ki ma xam Alxam Njaay temps yi moom.
Lu xew?
Ah.
Alioune Badara lu mu def?
Dara, lu mu defati.
La déedéet, lan mu xew?
Naa la expliquer après. Écoute, tu sais quoi? Excuse-moi, je te crois. Je suis là, je suis ta sœur. Tu peux compter sur moi, d'accord?
Aïda.
Léegi sama gars yi, ñu avance séquence bi fii tuuti parce que bëgguma fi taxaw lu yàgg quoi. Ñoom ñaar ñëpp am problème, xaw ma ku ci tane sa morom. Xaw ma ñoom ñaar ku ci tane sa morom rek, wallaa xamul quoi.
Lii nag la olof naan jikko gorom pax. Yow ku ma bett nga, jikko ji nga ma wan nii, su ma ko gisoon ci yow tey ci yow de, xam nga ne jikko mos 3 jours la may borom. Boo ko wanewul mu wane boppam, yaa ngi wane nag sa vrai visage.
Yeah, sincèrement quoi.
Bett. Bett weesuwul su ma taxawee sa kanam nga siñ ma, bu ma la wanee ginnaaw nga ca ma pàkk. Bett weesuwul yow li ngay def te waxu laa la wax nag, wax bi egg dafa ko moom.
Waaye kii deful la dara.
Yow da ngay wiiri wiiri di jaari ndaari.
Kii deful la dara.
Te nag gis nga wàcc daanoo ci gën a gaaw. Li ngay wiiri wiiri di ko jaari ndaari, da ngay jaar ci digg bi. Nee ma Ndey Ami, ma ne naam, nga ne ma yaag sa doom da ngeen maa xatal, génnal sama kër. Eh, boo ko waxee du ma fi yendu de, ëppoo ma jom.
Ñaata yoon laa la koy wax? Sonal nga ma. Ndeye Amy, amatuma intimité ak sama jëkkër.
God
Xamatuma lu may def ak sama jëkkër ndax yow ak sa doom ji.
This is crazy.
Amatuma benn intimité sama biir kër ndax yow ak sa doom ji. Lan la? Bruit matin, midi, soir, lu xew?
Jërëjëf.
Waaw, sincèrement nag, ñu ci bëri si yéen boo leen xool sax, amoon na benn jour boo xam ne ñëwoon naa di chronique, wax naa ko. Ñëwoon naa wax ne que, you know what I'm saying, jëkkër ak jabar bu ñu xasee ba nekk ensemble tamit, des fois dañuy soxla seen intimité. Moo tax bu leen di juger aussi nit koo xamante ne mënul loolu, parce que loolu c'est pas facile, du ñëpp a ko mën. Ba ci ici fii ci diaspora bi sax, da nga fi gis ñoo xamante ne nii du ñu mën a nekk ak maanaam koo xamante ne xamuñu la quoi, di la héberger seen kër ak yooyu. Il faut que nga doon nit ku humble dëgg, nit ku yaatu xol, te ñëpp a du ñëpp a yaatu xol comme Choumi. Sincèrement quoi, man du question que damay tagg sama bopp, mais du ma nit ku xat xol. Man ku ñëw ma yaatal la, du ma nit ku xat xol. Mais du ñëpp a mel ni man. You feel me? Am na ñoo xamante ne day bëgguñu seen espace di ko partager kenn. C'est ça le problème quoi. Mais man nag, je suis vraiment surpris quoi, xaaruma woon fii honnêtement. Waaw, Mapenda Badiane, mais nag Lami daa am yëg-yëg rek moo tax ko lire commentaire am day kontaan. Waaw, dëgg la, dëgg la, si loolu rek la quoi. Dama am yëg-yëg ci yéen rek moo tax muy dugal commentaire yi. Ah, mais xam naa ne bëri na nag, mais dinaa ko jéem a ajuster. Waaw, su bëree sûrement damay tëb yu bëri rek, xam naa di ngeen comprendre. Waaye ñëw fi Omar Baar nee na cey su bëggee dugg lu ne dina ko def, waaye bu duggee daa am place génn ji ko. Si, absolument, absolument. Yee moom kay bu bëggee dugg kay lu ne dina ko jéem de, lu ne dina ko jéem, surtout Basel. Basel de bu bëggee dugg ci sëy bi lu ne dina ko def. Waaye ñëw fii Pa Modou Mbaw, jikko daa am fayda de. Waaw, jikko daa am fayda de, bu la xaaree ba sonn gisu la day accident. Wax nga dëgg, jikkoom lay génn rek, jikkoom lay génn rek. Jikko moom dafa am fulla. Li nga wax dëgg bu leer la. Waa ji ay commentaire damay rey quoi. Dëgg bu leer nga wax, Pa Modou. Waaw, ñu ñëw fii Bassa Coulibaly nee na Ndeye Amy, ñun yoo àndoon ak Sabel jox nañ autorisation nga dem jëli Basel vu qu'elle a changé. Ah waaw, dafa teel nag, dafa xaw a teel parce que Basel tamit dafa leen wan benn kanam boo xam ne il faut ngeen tey ci moom. Mës naa leen ko wax ne leen Basel dafa am ay kàddu yu mu génn ci gémmiñam yoo xamante ne man daf ma duteloo. You feel me? Jigéen saa boo demee ba génne sa làmmiñ wax yenn wax yooyu sa jëkkër bi nga doon sëyal, ça veut dire que ni kooku li ngeen doon sëy yéen ñaan yëpp mosoo ko sentir. Sincèrement quoi. Yéen ñii seraan ci série bi dégg ngeen ko fi ba taay mu toog naan Landing dafa modde, amul feeling, ba mu fi dajeeg Salif. Comment ça fait nga dajeeg beneen góor di apprécier góor boobu, di xas sa góor bi nga nekkaloon? Ça veut dire que ni yow ki nga nekkaloon du sa, you know what I'm saying, du sa size quoi. Mais kii nga gis mooy sa match. Mais sûrement li gën a waral mu yor comportement bu bees bi, parce que li ko Sabel def la, dafa ñëw pour venger wu, bëggul Sabel jël place am. Man foofu laay gisee. Moo tax du ma ko teel a jugé naan ay moo ko moom ak nii la mel, ku baax la, mi ngi rëccu. Je ne pense pas. Jigéen dafa bëri pexe. Waaw, yi ñëw fii Muniru Mbodj nee na Choumi, kontaan naa si yow. Merci Muniru, kontaan naa si yow li nga teew. Waaw, ñu ñëw fii Omar nee na ma Carmen fit bi mu dëgër su waxee rek nga ni gongo. Non, ba pare daa mën a fen teg ci, daa mën a fen quoi, comme c'est une manipulatrice quoi. Waaw, ñëw fi booy daaw da nee na Carmen test ADN rek mu jeex. Non, moom kay rek mu jeex, série BTBT rek laa fi gisaat. Yee pa Père Fodé Mbaye ak mère Issa Ndiaye, soo bëggee mu jeex rek ADN ko, jarul jooy. Waaw, nee na Carmen daa am fit de, ëmb ba jaral na ko lu ne parce que yaayam lu mu ko wax. Si moom kay ay parents la ci sóoraale. Te waxoon naa ne ko, nee naa yaayam jigéen la, jigéen du dof, mën na convaincre papaam parce que papa dafa am yërmande ci doom, surtout doom bu jigéen. Mais yaayam jigéen la comme moom, xam na bu baax li muy def. You know what I'm saying? Yaayam xam na ay caprice am. Waaw, Mamadou Diallo, ziar naa la. Nee na Mister, how are you doing? You doing good job nag. I'm following you from Gambia. Ok, thank you Mamadou.
Thank you, my brother. Thank you so much. Thank you, man. Welcome to the channel, my man. Welcome to the channel. Yeah, thank you. Thank you for subscribing. Ñu ñëw fi, Ibrahima Samb nee na ma salaam Choumi. Waaye Ibrahima, ziar naa la. Démb gis naa la ci live bi dimanche. Démb dimanche bi yaa ngi woon ci live bi, say commentaire yu bari liir naa ko. Salaam Choumi, salaam Ibrahima, kontaan naa ci yow ci li nga teewaat. Thank you, brother. Waaw, Mapenda Badiane nee na te Lamine waxoon naa la ko de, Ndey Ami lëmp moom lépp moom la, da ko waroon wax Sabel, dafa yaakaar ni. Ah si si si, mais nag moom nag lu baax rek la ciy jublu ah. Ndey Ami moom lu baax rek, intention bu baax rek la.
Yow yaay baadoo la, yow yaay jaam, yow lii nga may fayee. Waaye yow nag juum naa ci say mbir de. Yow dallu bese la la gën de. Yaa yey nag foo toog sa fit dem, ndax ku nangu sa jëkkëri xarit nag boo tëddee doo nelaw.
Yow mi toog barki démb tagg ma, tey nga yàq ma, fere geew ma sax.
Waaye nag kaay, yaa ngi fi, maa ngi fi, àddina ak suñu kanam.
Xam nga lan la ko ci mënuma.
Yaa ngi fi, maa ngi Àddina ak suñu kanam.
dem noppaleku. Nga jël sa ay bagage ak sa doom waroon nii.
Amul benn problème, sa kër yaa ko moom.
Ah, sincèrement, je suis surpris ah. Ah, Sabel moom lii moom du sa cër quoi, kii dafa sonn sa relation ak Landing man. Waaw, ñu ñëw fii, ñu xool fii. Waaw, il paraît que kii di reewantu ci biir kër gi, seen caat bi moom boo leen ko xool ak faram bi, man xaw ma ñoom ñaar ku ci tane quoi. Mais nag moom dafa foo ni que frère am bi moom kër gi, pour moom Madické moo ko moom.
Mais yow gisoo ñu créé fi benn piscine party bu toj? Bi may dugg maa ngi gis piscine ci buntu bi de.
Kaay ma wax la. Dama fiy doog a tuxu si nag, su ma fi indee benn ambiance, Madické mën na maa tëggal raas. Dégg nga?
Dafa foo ni Madické moom gàll
rek su ma gënee miin loolu moom amul benn problème. Bu ma ko waxee sama yaay day nangu.
Mais yow xanaa Madické nekkatul sa gain?
Sama gain la, waaye jabar jee yey nopp bi fan yii. Jabar ji moo fi nekk di senn rek, lu ne mu wax ko.
Mais yow booy bi temps yi dafa jeex de, xanaa du coow.
Du coow.
Waaw, man li ma ci gën a yéem moo yow nga dugg ci biir saalu jàmbur, jël say tànk di ko teg ci taabalu jàmbur quoi, comme c'était sa kër nga nekk.
Xale bu ñuy feeñal duñ lekk.
You know what I'm saying? Dafay wane tout simplement ne que faram bi du nit ku baax quoi.
Wala dangaa dox ci mbedd mi ba taseeg man. Ah, yow tamit ne bàyyi ngay def nii, yow moom da nga tàng trop.
Sincèrement man jigéen ñi dañ ma jaaxal quoi, ñoom dañu mën a tànn góor yu bon quoi. Da nga ciy gis koo xamante ne day taaru mel ni mu war a mel, mais dafa mel ni lu bon rek lay wër. You know what I'm saying? Ñoom góor yu mal éduqué rek la ñuy wër quoi, góor yu réew. Je sais pas, xaw ma nu mu demee noonu, mais jaaxal na ma.
Station ñaara ko yokki.
Salaamaaleykum.
Ñëw ci saalu jàmm teg la say tànk
Ça va Koura, ci loo nekk? Ça va grand, yaa ngi ci jàmm? Ça va bien. Ça va. Maman, ci loo nekk? Eh, kañ?
Ay kañ.
Ça va, yaa ngi ci jàmm? Koura, yaa ngi bàyyi xel maman ba? Ça va.
Pare li ci gën a graaw, nigga bi dafa teg ay chicha am, xaw ma chicha lañ koy wax kaw ma, teg chicha am di tux ci biir saalu jàmbur, te kii mii moom kër gi sagar. Li ci gën a garaaw, nga teg la say tànk ci kaw taabalu jàmbur quoi, ci saalu jàmbur ak say dàll, si miwoo say dàll ci biti ba pare yéegal say dàll ci kaw makori jàmbur, teg ko ci kaw taabalu jàmbur. God damn. Xaw ma lu tax jigéen bëgg lu bëgg, xaw ma lu tax yenn jigéen ñi bëgg lu bon quoi.
Nii de la fi nekkee yéerlu, boo nekkee sa biir néeg sax mu di la yéer.
Ci bi baax.
Nigga bi il n'est même pas présentable.
Woowal sa chauffeur bi ne ñu xool fan la toll, man sonn naa de, naaj dafa tàng, su ñëwul ñu annulé commande bi.
Mais xoolal moom 5 minutes la ma waxoon de, léegi ça fait 7 minutes ba léegi ñëwagul.
Man moom li ma ci metti rek mooy xale bu jigéen bi, elle n'a rien compris. Ba fu ñuy mujjee kii dina ko dugal ci lu mu mënul génn. Soo leen xool bañ nekkee ay gaan ba léegi, fu ne yóbbu na ko fa, yóbbu na ko ba paas yi place Landing pour di ko macro. Te ku ne xam na ni moom mii xale bu jigéen bi moom moo macro woon diggante Salif ak Besel. Moom bokk na ci ñu tas sëy Besel, moo ko macro woon ak Salif. Sûrement bis bu xale bu jigéen bi moytuwul dina ko dugal ci musiba quoi. Te dafa mel ni sax que moom ak Salif chaque fois dañuy complot pour genre deal yooyu. Mais bu tooxee bu you know bu taxawee ak ñoom day dof doflu comme si c'était xamul lu xew. Moom ak Salif dañuy liggéey, man loolu j'en suis sûr quoi. Dañuy liggéey, ay deal la ñuy teg pour jéem a détruire seen copine yi. Waaw, ñëw fii Ibrahima Samb nee na Basel fiirange moo ko jàpp. Waaw, bii liir naa ko. Waaw, Mouhamadou Touré nee na waaye Sabel dafa war a xalaat kii lu mu ko defal. Si si, absolument, absolument, dafa teel a fàtte quoi, dafa teel a fàtte, dafa teel a fàtte. Mais man tamit li ma gis tamit Mooy Sabel tamit dafa bëgg landing quoi, tamit dafa bëgg landing, moo tax mu fiir quoi, dafa fiir. Waaw, nu ma dikkee bu amul sens, rakam bi dina tas sëyam. Non, foofu la jëm, foofu la jëm, foofu la jëm quoi, foofu la jëm. Ci kër jàmbur la ñu nekk, mais boole ko benn reewande boo xam ne kenn mënu comprendre. Waaw, booy daaw de nee na kii xanaa sagar bu duggee sax mu wàcce tànk yi. Non, moom kay reewande rek, reewande rek. Soo leen xool tenue vestimentaire am ak ñu mu accoutrement am, xaw ma accoutrement lañ koy wax, xaw ma. Soo leen ko xoolee sax ngeen xam ne il n'est même pas présentable quoi ci kër, honnêtement. Waaw, Mapenda Badiane nee na ñaar ñu réew ñoo mën a ànd. May wax mu naan xoola booy bi daa jeex, mu mel ni jur ko. Waaw, sincèrement wax nga dëgg de, wax nga dëgg, sa commentaire bi dafa neex.
Embouteillage moo bëri rek, man je sais pas. Te boo ko annulé jël beneen, tu seras obligé nga xaaraat. Donc nañ ko xaar rek.
Waaw, ba tey rek de mën naa xaar de, mais moom du yàgg parce que instant bi moom wóor dama sonn.
Mu ñëw.
Salaamaaleykum.
Salaam.
Xale yu taaru yi.
Mi ngi nii li Aaron wax.
Est-ce que xam nga ne koñ bi li muy leer yëpp yéen?
Ba fu ñuy mujj moo ko complot ak Salif, parce que même situation la defoon Basel, mais xëy na différence bi tax mooy xale bu jigéen bi amul jëkkër quoi, divorcé na moom tamit. Moom moo doon jabaru Khalil. Soo leen xool, Khalil daf ko divorcé moom tamit. Moom li ma wax rek ne ñoom dañuy ànd entre copines, mais ñoom bëgguñu kuy sëy toog ci sëyam. Lu ci bëri dinañ jéem a teg seen pexe ba ñëw dugalaatal la bokk la nga duggaat bokk ci rang bi quoi. Ba fu ñuy mujjee def ko complot ak Salif mi, man loolu j'en suis sûr quoi.
Yéen a taaru. Yéen a ngi mel ni urul ay li xale yi naan glow up.
Our program is back, and it's going to be bigger and bolder than
Fu ñuy mujjee def ko complot moom, man loolu xam naa ko, c'est sûr.
Macha Allah, yéen a ko raw.
Yow Yàllaa la andi Salif. Depuis tout à l'heure ñuy fii taxaw di xaar suñu taxi bi, mënu fexe ba ñëw déposé ñu.
Ah, yéen a ko teree neex, mais à une seule condition nag, branché ma xale bi.
Mais yow grand, yow est-ce que wér nga? Yow da nga gis sama kanam ñàkk fayda wala ba ngay taxaw di wax ay branché ma xale bi xaw ma lan.
Ba fu ñuy mujj moo leen complot laay moo leen complot.
Wala da nga jàpp ne yow yaa ngi ci jamonoy ba marchandise nu la neex nga koy échanger. Xoolal, un peu de respect. Mag su amee sutura moo ko may boppam. Que ça soit la dernière fois, ok?
Mais soxna si, yow métti nga de, wala naaj bu tàng bi moo la énervé? Soxna si, man damay tooñ rek.
Man tooñ ak Man ak yow, on n'a pas gardé ensemble.
Xool leen ko, muy mel ni benn innocent. Li ma leer ba leer moo fa jaar mais.
Et que ça soit la dernière fois que tu me parles comme ça, ok?
Salif, c'est bon. Toujours ma ne la xoolal bu baax ni ngay waxee ak nit yi, mais yow nee nga doo changer.
Mais yow kon yow sa jabaru mag bi ba léegi.
Samay rab ñoo àndul ak moom te day senn rek lu mu xam nettali ko.
Sa loolu moom da ngay fen moom.
Mais yow vu que instant bi yéen ñaar a dëkk ci kër gi, est-ce que doo
Loolu moom da ngay fen moom, sagar rek, sagar du nettali de.
Xalaatuma ko, dee ma ko gënal jubóo ak kii.
Ah, léegi sama gars yi, ñu avancé séquence bi. Man ñaar ñu réew ñi aw ma seen jot quoi, xaw ma ñoom ñaar ko ci tane moroom. Génn séquence bi, du ma leen déglu. Waaw, ñu ñëw fi ñu yeggali conversation bi fii.
Su la neexee after work bi nañ ko annulé.
Annulé.
Mais yow soxna si, yow métti nga de, te ku la xool xam ne nit ku baax nga. Nit ku baax du mel ni nit ku baax day neex deret. Yaa may dégg? Man dama doon ñëw di tooñ si rek. Yaa may dégg? Konte gi jàppee nga ko noonu, baal leen ma àq, dégg ngeen? Nañ dem.
Su nekkee da nga yàgg iri ay xale jigéen muy jàll biir yooyu day.
Bàyyil wax ju bon jooju nga wax.
Dëgg bu wér nga wax de. Fu ñuy mujjee sa copine bi moo la complot ak moom. Fu ñuy mujjee, j'en suis sûr.
Léegi yow mën nga dem.
Du ma leen yóbbu.
Dama dama dama. Merci.
D'accord.
Xool leen ko rek. Moo leen complot de, loolu leer na ma.
Je m'excuse encore une fois. C'est comment? Moi, c'est Salif. Ok? Ciao.
Loolaay ci jëpp.
Waaw, soo leen xool nag, moom nag dafa mel ni du jigéen taxawaalu kat quoi, mais comprendre ni que copine bi baaxuñu. Depuis jour bi ñu ko fekkee ci restaurant boobu muy lekk, ñu ñëw de fex teg seen ay solution ba dugganteeg moom, jël numéro am. Gis ngeen, xam na ni bu baax ne loolu lañ ci jublu quoi, tamit doful. Mais man li ma gis ci moom daal du jigéen bu bon quoi, gisuma ni jigéen bu bon la. Waaw, ñu ñëw fii ñu xool séquence bi fii, mais ma dugal quelques commentaires rek mu gaaw. Waaw, sama waa ji Issa Cissé, welcome back to the channel. Issa nee na ma: "Bonsoir Choumi, je vous salue." Waaw Issa, fay naa la, fay naa la mon frère, j'espère que ne yaa ngi si jàmm. Welcome back to the channel, my man. Waaw, Mouhamadou Touré nee na far ñàkk fayda mi leen kii musuma ko, maanaam far bu ñàkk fayda mel ni kii musuma ko gis. Nee na Yàlla bu mu duna dégg sall. Waaw, xaw ma la nga bëgg wax fii, mais xam naa ne daal faram bi ngay xas fii quoi. Yeah, moom kay waa ji ku ñàkk caractère la, amul benn caractère sax.
Waaw, Pa Modou Mbow ne genre booy yi dañu am wërsëgu gel bu rafet de. Si, dëgg nga wax, dëgg nga wax. Xale jigéen ñi, booy xool sax, genre gars yi mel ni la ñuy wër quoi. Maanaam nigga yi nga xamante ne seen yoon nekku ci quoi, ñoom seen life la ñuy dund, ñoom la ñuy wër. Mais bu dee góor bu présentable, bu correct, bëgguñu. Looloo ma jaaxal, lu bon rek la ñuy wër. Waaye ñëw fi ba jaxate, man Salif jaaxal dama quoi. Non, kii kay booy fu ñuy mujjee, xale bu jigéen boobu moo ko complot copinam bi rek. Waaw, comme nu mu defoon Basel. Waaw, Ibrahima Samb nee na Salif de dafa yaakaar ne ñëpp la mën a doxaan. Non, moom kay bii kay du yooyu, bii du yooyu de. Kii dafa yeewu sax, boo leen xool Xalil moo doon jëkkëram quoi. Te Xalil moom ku ma xas ba sëy ak yow ba bàyyi la, fa ngay jaaree yeewu, ku wedd laaja sira. Waaw, yow fii Pa Modou Mbow dee na Saliou ndaw si est instant yi landing moo nekk si xelam. Si si si, soo leen xool, ma wax naa leen ko léegi, yow moom yaa ngi seetaan série bi. Yeah, xale bu jigéen bi moo doon jabaru Xalil quoi. Te Xalil moom fu ku mu téye ba bàyyi la, fa ngay jaaree yeewu ba faaw. Gis ngeen ni ba mu fi téye Carmen, Carmen fa la jaaree yeewu di réccu. Sira moom waxatuma ko, mënul am dara ci moom ak kii. Waaw, Xalil ku mu rend ba jéggi moom da ngay yeewu. Ñu ñëw fii, Issa Cissé nee na je suis très content de cette femme. Salif se prend pour un extraterrestre, il croit qu'aucune femme ne le résiste. Absolument, absolument. Mais Khalil moo doon jëkkëram. Khalil ne ku mu ndobanteel ba bàyyi la, fa ngay jaaree nekk nit.
Eh, ana sama chemise?
Quelle chemise?
Chemise bi ma fi teg fii nii, y a même pas 15 minutes. Sors-moi ma chemise, s'il te plaît.
Mais quelle chemise?
Eh, je sais pas, xale yi taluma ko waaye j'ai un rendez-vous.
Mais j'ai pas vu de chemise. Et puis toi, depuis quand tu portes une chemise? Hein?
Mais je dois aller au musée et je dois être classe.
Tu dois aller au musée, tu dois être classe. Mais mon chéri, il est trop tôt de. Vigile sax xëy seeguñu. Foo jëm? Tu as de la marge devant toi. Kay ñu.
Aïda, attends, je crois qu'on s'est pas compris. Munoo saa yu nekk nga ñëw def lu la neex et tu veux que du tic au tac que moi j'oublie. Keroog li nga def ma neexuma.
Waaw, sincèrement man nag looloo ma jaaxal quoi, looloo ma jaaxal ci Aïda. Maanaam moom dafa mel ni àndul ak xelam quoi. Maanaam day def ay bêtises am ba pare, su fa jugee bëgg fàtte li mu defoon yëpp ci une fraction de seconde quoi. Waaw, te aussi li ma seetlu ci moom mooy dama gis ni que dafa xam faiblesse su Alioune Badara. Dafa xam ni Alioune Badara ci kaw lal bi mooy faiblesse am. Même faiblesse bi la Théo amoon ci Carmen. You know what I'm saying? Mën na ko téye, manipuler ko, moom benn dof la. Saa bu ko bëggee iri da koy iri. Moom nag dafa xam faiblesse Alioune Badara quoi. Alioune Badara dafa am faiblesse am ci biir néeg bi. Moo tax mën na def ay conneries am, ay bêtises am, mais saa bu ko bëggee iri day yomb.
Mère du jeex. Jeex na.
Écoute, c'est que je yow yaa ko.
Bon, ça suffit, doy na nag. Wax rek depuis 5. Dafa teel nag te waxu fajar moom baaxul. Kay.
S'il te plaît, écoute, je vais te dire une chose.
Doo noppi. Tu sais quoi? J'ai un cadeau pour toi. Doo ma laaj lan la. J'ai un vol direct sans escale. Aéroport du Bonheur, waaye destination bi neex na. Xam nga fan la? Tu t'envoles avec moi?
Mooy li ma la wax rek, dafa xam faiblesse am quoi. Dafa xam fu mu koy téye. Même problème la Théo amoon ak Carmen ba. Dafa xam ne néeg bi dafa faible ci moom ci biir néeg bi.
Mon frère d'amour. Ma dikkee. Waaw, ma dikkee.
Naka mu?
Yow fan yii la nga may dawee? Su ma jaaree gauche nga jaar droite. Ah, 500 000 yi ma la ñaanoon moo tax nga may daw. Waaye tey jàpp naa te jox ma 500 000.
Man de xaw ma koy ñaan 500 000, yow kii dañ koo yor.
Moom la ñuy takk te xam nga ñoom ay géwél la, seen xew daa rëy. Damaa war a Jënd tamit sama raw xeer bu doy waar, xam nga wane ne man maay rakk ma dikkee, du dëgg.
Xaw ma kan ngay ñaan 500 000 yow.
Ok, d'accord. Jox ma 500 000, sama cousine la ñuy takk, sama sœur la ñuy takk, sama xarit la ñuy takk. Yow man maa fi nekk dina jox sama xaalis nga jël ko jox sa waa ji ñàkk fayda jooju. Koura, dama bëgg nga am fulla ak fayda si sa bopp, nga bàyyi say fi ñàkk fayda yi ngay def. Man maa la mag fuuf, yi ngay def dama ko defa defa def ba sonn. Maa la njëkk a teg di, maa la njëkk a njublan ba ma koy def yaa ngi couche. Dama bëgg nga régler.
Looy wax nii?
Waxtuma sax loolu.
Yow safara bi dégg naa fii la ñëw jël ay tànkam teg ko si table basse bi fii néew. Ba wax waxtuma dara. Ngeen fi teg ay chicha di ko tox.
Waaw, sûrement Sagar moo ko nettali quoi. Lii nag boo ko waxee day gën a pousser pour mu gën a bañanteeg moom, parce que gis ngeen léegi nii ci biir salle bi ba mu fa toogee ak faram bi, dégg ngeen li mu wax far bi ne ko day seen li mu xam mu dem. Mais man je ne pense pas que Sagar day nettali, mais xam na ni Madické jëkkëram la, su wéeteeg moom bu amee lu ko metti ci këram am na droit waxoo ko quoi. Mais nag fii lay jaaree gën a gëm ni que Sagar day fen, Sagar day nettali, alors que nettaliwul, dëgg la wax. You know what I'm saying?
Man mii borom kër gi da nga mës a gis fii ma teg fi chicha di ko tox? Yow waxuma loolu nga bàyyi kii yow.
Je comprends. Sagar moo ñëw nettali la.
Ba fa ñuy mujj loolu lay xalaat.
Sagar moo ñëw fenal ma. C'est ça. Ndax jour bi mu ñu rombee man damaa leeroon ne bu la gisee di la nettali, ndax jeeg buy senn la du tey secret.
Eh eh eh, Sagar du sa moroom, man duma sa moroom. Ji nga man sama jàmm ji ma nekkee laa la wax day wéy te doo la ma ko yàqal. Fekk chiffre réewandi yi def da nga bëgg nga xam foo ko yemale.
Bu ñuy mujjee Madické mii dafa yeewu quoi, te guddi yi ñuy dund nii man je ne pense pas que pare na pour jéem a perte sëyam beeg Sagar, parce que xam na fi ko Sagar féete woon. Sincèrement quoi, dafa souffrir tam ci diggante bi, gis ngeen ni lépp la ñàkkoon, lépp la ñàkkoon. Man sax sincèrement boo leen xool Sagar du jigéen bu soxor, parce que tey jii Madické li mu ko def su fekkonte ne beneen jigéen la ko defoon dafay récupérer ba récupérer salon de coiffure bi, parce que ñun ñëpp gis nañ ci biir série bi salon de coiffure bi Sagar moo koy bi. Loolu bu ko defoon beneen jigéen li mu ko def bett ko ci kaw lalam ak beneen jigéen, salon de coiffure bi sax da koy ñàkk. Mais Sagar fase na ko, génne na ko këram, mais ba tey da ko continué woon bàyyi mu yor salon. You know what I'm saying? Kon moom daful jinne jàpp ko, xam na bu baax fan la ko Sagar féete.
Cœur. Ça va? Arrête, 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 toogal nga noppi fii nag. Waaw, rendez-vous nga amoon. Mais tey ñu génn.
God damn.
Toog. Yaa ngi comprendre. Par contre man dama war a dem liggéey. Léegi nag. Tu te reposes.
Mais kii est-ce que du benn psychopathe yow kii?
Du yàgg, damay dem rek signer benn document rek vite fait ñëwaat. Ñëwee mu gën a neex. Arrête. Oui, ma laisse-moi te dire une chose.
Gis nga jigéen booy dundal lii, man Choumi maa la ko wax, bu yeboo nga jël say garde. Kii bu amul problème bopp, Aïda mii doon une psychopathe wala am ay trouble psychologique dina ma jaaxal quoi. You know what I'm saying? Ñu ci bëri ci àdduna bi chaque jour ma wax leen ko, dañuy nduru ndurul ay nit mais ay dof lañu yuy dox. Sincèrement quoi, mun naa ne lii ci dëkk yi fi sax la bëri. Dëkk yi fii da ngay jékki-jékki gis benn nit bu dugg ci benn store, benn supermarché, rey ñëpp. Suñ ko dugalee ci news yi, journaux yi, ñëpp di ci wax. Suñu génnee forum xool ko, day mel ni amul benn problème, nit ku normal la. Nit ñi mën nañu am problème bu bopp, mais yow mënoo koo xam ci ñoom. Te Aïda mii ku ñu war a gëstu ay mbiram la de. Kii bu doful, kii man ku amul problème xel dina ma jaaxal. Waaw, Ndella Ngom nuyu naa la, nee na Sagar rek moo ma kay. Ah ok, xaw ma lan nga bëgg wax fii nag Ndella. Waa Kumba Maram nee na Salif ak Khalil 6 mooy 9. Non moom kay mooy loolu, Salif ak Khalil, mais Khalil moo ko gën a kii quoi, Khalil moo ko gën a intense. Waaw, moo Khalil moom du niveau sax quoi, Khalil moo ko gën a teng fuuf. Waaw, ñoo ba Mouhamadou Touré nee na dàq ko bëgg doxaan ndax Sira dafa juróo ak xale bi. Waaw, si yow sûrement diggante Salif ak Sira ngay wax quoi. Yee du guddi yi nag moom booy xool Sira mayu ko dara, bien vrai que am nañ doom mais tëjal na ko buntu yëpp. Yee Mapenda Badiane nee na jigéen ñaari mbuus lay yor, boo ko defalee lu baax ci mbuus bu bënn bi la koy def, nga defal ko lu baax, nga defal ko lu bon nga bëgg wax, mu def ko ci mbuus bu bënnul bi. Ñoom ñëpp ak wax nga dëgg de, du ma ne jigéen ñëpp nag, mais am na ay jigéen yu mel noonu, dañu elles ne sont pas reconnaissantes quoi en fait. Bëri na fi quoi, bëri na. Waaw, parce que Coulibaly nee na Aïda daa traumatisé jëkkër ji. Non, kii ba fu ñuy mujjee moom ci boppam sax moom dafa mel ni ku traumatisé moom. Moom ci boppam moom dafa mel ni ku traumatisé. Moo tax bis bu Alioune Badara mii deful nag kii mën na ko rey quoi. Soo leen xool sax séquence yi passé gis ngeen génneel na sëru Alioune Badara bi paaka ci biir kër gi. Comme si c'était dafa am problème bu bopp quoi. Nit ki di nga sëy ak nit te doo xam ne dafa xaw am problème psychologique. Nee na Choumi Aïda dañu war a booloo yóbbu ko clinique parce que lii du jàmmuwaay. Si dafa mel dafa am problème bopp quoi. Soo leen xool ba ci ay reetaanam, même bu fekkente ne dafa mer, su meree ni bëgg la gaañ, soo leen xool day jékki-jékki mel ni kuy xaaxataay.
Soo leen xool ci conversation bee passé ak xale bu jigéen ci kër gi ba mu koy menacé, xool leen comportement am. Loolu comportement nit ku am problème bopp la, mais mënoo koo xam. Waaw, Ibrahima Sam nee na Aïda vrai bandit la, billaay. Non, moom kay dafa war a dem ñu xool ko quoi, fu ñuy mujj dafa am problème bopp. Waaw, Mamadou Diallo nee na respect to this lady, what she told Salif, every woman should be like this. Billaay, a type of Salif spoil all the women who divorce. Waaw, fii dafa bëgg wax ne maanaam dafa respecté xale bu jigéen bi nga xamante ne moom moo rejeté Salif quoi. You know what I'm saying? Nee na bu fekkonte ne jigéen yëpp nii la ñuy def, kon fii la ñuy jaaree góor yëpp respecté jigéen quoi. Je suis parfaitement d'accord, je suis parfaitement d'accord, surtout bu ñu xamee ne jigéen bu divorcé nga quoi. You know what I'm saying? Gars yi dañuy foog yoonu toll la. Waaw, Boubacar Ba nee na hello bro, ziar naa la, ça fait longtemps j'étais pas là, maintenant je suis de retour. Ok Boubacar, kontaan naa si yow. Waaw, dafa mel ne xaw naa la gëj a gis nag, dafa mel ne xaw naa la gëj a gis bro, mais kontaan naa ci li nga teewaat. Waaw, Fat Bintou Diaw nee na ah waa baax na, man de sama copain du jouer série Aïda ak Alioune Badara rek. Waaw, wax nga dëgg de, mën na koo rey de, mën na koo rey de, série la de, mais mën na ko sax rey, daa am problème xel man. Yeah, billaay Pape Modou. Ok, yéenay waxtaan foofu rek. Waaw, Issa Cissé nee na le mari de Aïda est très faible, elle ne pense qu'à elle. Aïda est narcissique, vraiment il est très faible. La petite sœur de Madické est malpolie. Absolument, d'accord naa ak yow, d'accord naa ak yow. C'est que li nga wax rek, le mari de Aïda est faible, Alioune Badara dafa faible quoi. Te tamit man dama gis ni que sooy xool dafay bañ a ñàkk Aïda parce que dafa xam fu mu ko féete. Te man sax xaw ma lan mooy problème bi. Góor boo demee ba dund lii rek mooy sa vie mi ngi ci danger quoi. Te guddi yi moom mi ngi liggéey, mi ngi am terangam, pourquoi mu bëgg langaamu ci Aïda? Bu ñu génnee ci loolu sax, guddi yi moom mooy joxe même dépense ci biir këram, ba pare mu toog bëgg supporter caprice Aïda yi bet yi quoi. You know what I'm saying? Waaw, Bintu Diop, xaw ma lan nga bëgg wax fii sa message bi quoi. Mapenda Badiane nee na ma Aïda daal fi muy jàpp Alioune Badara laa xam lu mu ko def, bu ko wooyee ci néeg bi rek mu nangu. Waa néeg bee doy waar nag, néeg bi ñu ciy woo nga nangu bëri na de. Néeg boobu góor bu ci mën a mucc bëriwul. Xoola Carmen rek ni mu def Théo da ko terroriser ci biir néeg bi, mais néeg ci boppam moo garaaw. Waaw, Mouhamadou Touré nee na maa ngi dem, sama téléphone dafa waaj a fay quoi, ne jeex ak jàmm, buenas tardes. Waaw, merci beaucoup, merci beaucoup Mouhamadou ci li nga teew, kontaan naa ci yow. Nee na téléphone mooy waaj a fay quoi. Ok, merci, thank you. Waaw, Bassa Coulibaly, ma dikkee rakk ji dafa réew ba kàngaaro, weesu naa réew, weesu naa réew sax.
La dernière fois, j'ai lu une citation de Picasso. Et ça disait qu'un tableau vit que par celui qui le regarde. Et toi, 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 tu es mon tableau. Et tu ne vis que par mon regard et pas celui d'une autre femme. Tu as compris ça? Hein? C'est bon.
God damn, Alioune Badara, yow jugal sa bopp de. Nigga, yow jugal sa bopp. Ba fu ñuy mujjee sa jabar ji dafa am problème bopp. Yow da ngaa takk jigéen bu am trouble mental di xamoo ko. Ñu ci bëri si ñun tamit, soo leen di seetlu série bi ba mu commencé léegi, seen relation ñoom ñaar, mësuñu wane le passé de Aïda, maanaam mësuñu xam Aïda lan la dund dans le passé quoi. Yenn comportement yi su ko jigéen amee, sûrement dafa amoon déception, affaire bi def ko problème bopp. Suñu xoolee ci série bi, Sira xam nañu passé am. You feel me? Ñu ci bëri ci biir film bi xam nañ seen passé, mais moom kenn xamul lan mooy passé am quoi. Gis nañ ni rek que ñoom ñaar bëggante nañu, nobante nañu, Alioune Badara marié na ko, mais est-ce que amul passé avant muy nekk ak Alioune Badara? Parce que sincèrement yenn comportement yi c'est vraiment étrange quoi. Dafa mujj dem ba dafa accro ci moom, te jigéen bu demee ba mel ni ci yow rek mën na la rey sax te du ci bàyyi xel. Lu leer laa leen wax.
Non, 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 tu restes là. Tu bouges pas. Et je tarde pas. I love you. Bye.
Ah damn, ah kii de bu xëyee suba rey la moom, bu mu la bett. Yi ma gis nii, kii de bu la reyee bu mu la bett de.
Bëgg loolu mooy am. Yëpp waxoon naa ko sama yaay. Yow sa kaa tey dinaa ko lijjanti. Yow da nga ñàkk fayda quoi yow.
Madické, Kon yow sa jabar Sagar moo ñëw yëy say nopp, vérifié woo li mu wax ndax dëgg la wala du dëgg, nga ñëw di dal sama kaw. Ok, moom moo ñëw yëy say nopp tax nga may attaqué.
Dama la Sagar, man musuma fen te duma fen, nekkul ku may fen.
Fenkat la, ndax tey fen na la.
Eh, man duma sa morom laa la wax, te yow sa cas dinaa ko régler tey man ak sama yaay.
Yow comprendre oo sax guddi yi ñu toll de, ma dikkee day sëy sëy bi moom ku nar a dox digganteem ak sax dalay rey. You know seen yoonam nekkul ci yéen a bokk wala bokk leen, maanaam li muy dund ni jàmmam ji ku ko bëgg xañ dalay rey.
Inta.
Google.
Naka mu?
Ça va.
Aɗa selli?
Jam tan.
Maa nelaw nga bu baax?
Nelaw naa bu baax, yow nag?
Ah, nelaw naa.
Tey da nga teel a yeewu de.
Waa, gis nga.
Ma defaral la ndékki.
Non, xaar ba si kanam. Waa, wuyu ma, yow Alioune Badara ba muy xëy ci suba gis nga ko wala?
Déedéet, lu xew, mbaa jaam?
Gisoo Alioune Badara ba muy xëy?
Déedéet.
Ah, man de damaa jaaxle. Alioune Badara daawul xëy te jaarul sama néeg di ma ñaanal ko.
Waaw, dafa mel ni Alioune Badara dañ koo séquestré de. Laa ilaa, daa mel dañ koo séquestré ko ma gis. Waaw, bu ko jabar ji reyul dina ma jaaxal.
Mer lan lay mer? Buy mere kay na mere boppam wala.
Léegi sama gars yi, ñu xaw a avancé séquence bi fii rek. Sûrement mère bi fii day jaaxle, c'est très normal tam mu jaaxle, parce que sa doom bu daan yeewu suba di la nuyu avant muy dem, bu xëyee un bon jour nuyu la, c'est normal di nga inquiété wu.
Ci loo ne?
Notre mari.
Oui.
Yaa ngi ci jàmm.
Mais ci biir nga ne.
Bàyyi nga ne keroog toj naa xew ba.
Looy wax ni?
Ci li ma ñawal amatul. Léegi moom mu ko may dara. Xoolal, toppal ma numéro 10 bi.
Numéro 10.
Waaw. Indee 10 clientes ma indi 20.
Non, garaawul, léegi bàyyi leen ku nekk di indi.
Il faut nga choisir quoi. Choisir entre man.
Non, man nag
sama place.
Lii ma fii man xajuma seen diggante.
Ma ñawal moom ii loolu amatul.
Non, foo jëm?
Yàlla toj lii moom pare naa.
Lii bàyyi ko sama.
Caab xam na.
Ça va ma chérie.
Ani ko caab xam na.
Wala yéen déggoo leen olof? Ah, yow moom dangaa ñàkk cum. Eh.
Ñii ñaw ma leen.
May ma sama jàmm léegi yow. Yow ñaata yoon laa lay wax nga bàyyi ma ñaan ñi?
Yow yi ngay def pour lan la?
Amul may wax ak yow. Yow lan laa lay waxoon fii?
C'est que wax naa ko léegi ne Landing moom moo comprendre lu jeu bi xale bu jigéen bii di jouer quoi, mais Sabel moom elle comprend parce que ay copines lañu, ñoom ñett, ñoom ñaar ñii ak Basel ñoo doon ànd di taxawaalu. Kon ku ci nekk xam nga jikko bu ne sa morom. Te su ma juumul soo leen xool am na ci benn épisode boo xam te ne mi ngi koy wax Landing, mi ngi ko naan man xam naa leen bu baax, xam naa seen jikko. Waaw, ci benn côté tam j'en suis sûr que ni loolu moo gën a waral mu yor attitude bi quoi, mu fiiree nii quoi en fait, parce que xam na ni bu seetaanee rek sëyam day tas.
Pour yow sa àdduna lépp lan la? Taxawaalu, wër, wëndeelu. Boo bëggee tëgee da nga koy dem uti feneen, mais pas ci Landing. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Waaw, yéen ñëpp a yem, yéen ñëpp a yem, xam nga ku tane sa
Man sa jëkkër daf ma ñëwoon lu rafet rek, ma dem xew ba nag toj ko. Ma war a mën a indiwaat sama tissu rek mu ñëwal ma, mais du dara, dama ci ñëw lu kese. Sa jëkkër mooy liggéey, ñun ñooy client yi, loolu kay
Yow laajuma la. Yow.
Waaw.
Man ak yow xamante nañ bu baax. Te xam nga lu la fi indi. Leen laa bëgg nga xam ko nag, du sotti. Su bu fekkee Landing bi moo leen tax a jóg, moo tax ngeen di yagar yagar noonu di indi ay tissu.
Basel elle comprend xam na lépp.
Caabi naa ko, sànni naa ko. Xam naa xamagoo sama jikko moo tax yow bii baa xam naa waxagoo ko sama jikko moo tax muy fërti fërti noonu xay robam. Sa tànk yow laay wax bu mu tegooti ci atelier Landing nga sinon.
Sinon quoi? Yaa wax dëgg nag ma chérie, ku wóoluwul sa bopp sa fit du toog. Xam nga lan laa lay yëgal? Dama bëgg nga tal. Yow da nga ëppal de. Ñun sa jëkkër day ñaw, dañuy ñawlu si force. Loo ci mën? Yow lan la? Yow su nekkee ni nga ko nar a jàppoo di nga dee de. Yow est-ce que doo amee goitre sax? Eh, dama ne gis nga kii su ma ko soxla woon guddi guddi sama ginnaaw lay fanaan.
Mi ngi noonu tourné.
Yaa ngi tëb di dal, yaa ngi fërti fërti, mais ma chérie sa moromu jigéen moo tax ngay daw nii yow lii la.
Waaw, sincèrement nag man aussi dama seetlu ne que xale bu jigéen bi moom comprendre ne que copine am bu bon bi Biba dafa ñëw pour jéem ko macro ak Landing. Man xam naa ni comprendre loolu. Waaw, te j'en suis sûr que moom sax loolu su ko xamoon ni sax xale bi jigéen da koy du ko mës a accepter, parce que gis ngeen ni ba mu nekkee xalil ci diggante bi daf ci yeewu quoi. You know what I'm saying? Je ne pense pas que moom pare na pour ne dafay jéem a tas sëyu jàmbur, mais comprendre copine bi li muy joué. Copine am bi Biba moo bëgg macro ko digganteem ak Landing quoi.
You know what I'm saying? Mais man, j'en suis sûr que ne nekkul, xamul sax la xew.
Ngeen.
Ñoo tay.
Parce que taxawal kan.
Ñoo tay.
Ku sëy ba tas, ku sëy ba tas ba xaalis. Xam nga ne yow boo gisee, yow xam nga ne landing bii bu ma la bàyyoon ak mu lekk ko yàgg na.
Wuy ma.
Mu ngi nii.
Yow.
Mu ngi nii.
Doyoo ma sax nii, doyoo ma ko. Sa jëkkër ji nii dama ko soxlawul nag, chéri.
Eh eh, Oulimata, eh, kaay. Yow kañ nga ma daan romb?
Waaw, sama njóobeen bi de dafa mel ni kër gi dafay commencé wéet quoi ci biir gàllem bi, ndeysaan.
Doomu nuyu.
Papa, kon yaa ngi may calculer.
Yow loolu la, kañ laa doon wax nga di ma tontu ba pare may wax nga ne yaa ngi dem xëy nuyu woo ma di génn di sol di terew ma la ko wax.
Waa nga baal ma de, mais am na yoo xamante ne nekkatul sa cër nga dem ko tere parce que defoor la warloo ak ñoom.
Mais man damay géntoo la, yow lu xew?
Am na yoo xamante ne rafetul ci gis-gis. War naa nekk ci dëkk bi di la gis ngay jàppante ay loxo. Papa, di mel ni xale bu ndaw.
Oulimata, tu parles à qui?
Papa, sa loxo buñ ko dugaloon ci barigo diwtiir sax ma xam.
Merde laa wax, dans ta chambre. Man ma ci bari yàpp.
Xew fi eh, lan la?
Eh, tais-toi dans ta.
Waaw, sincèrement nag, lii lépp Khalifa, yow yaa ko créé sa biir famille quoi. Boo bëggee dégg dëgg, lii lépp yow yaa ko créé sa biir famille, Khalifa. Honnêtement, man damay wax dëgg. Waaw, lii lépp yow yaa ko créé, yow yaa ñëw sa biir famille, you know what I'm saying, def fi say conneries, fen say fen ba lii am am. You feel me? Yeah, lii lépp yow la, yow yaa ñëw sa biir famille tas ko. You know what I'm saying? Tey jii boo demee ba sa doom bi respecté tu la, lii lépp yow la quoi. You know, doo, sincèrement man gisuma ni kilifa nga quoi yow.
Kii gën a xamadi muy expliqué. Kii jikkoom bu bon bi xaw ma fu mu ko jëlee, na ko delloo fi mu ko jëlee, foofu laa yem ak moom.
Xalifa, yow ko la fi fekk ngay dóor sa doom ndax jigéen.
Ndeke fii lu fi indi jigéen?
Mais dëgg la wax kay.
Ma wax ma corrigé ko, moo fi indi jigéen.
Nga def sa lu ne weng.
Yow nag ah fo mère bi yëgul loolu.
Que de sortir ce qui est en toi. Nga def sa lu ne weng, déggoo ko la ne tooy na, déggoo ko la ne wow na, moo tax nga jël lépp nag sotti ko ci moom. Cirque bi yëpp lan moo ko fi jar?
Non, ma Khalifa kay, yow Khalifa nag maa jaaxal quoi, barki alxuraan nag maa jaaxal. You know what I'm saying? Te man su mi li ma ci gën a metti mooy pourquoi nigga bi di nëbb relation ba léegi. Le pourquoi muy nëbb relation ba léegi quoi. You feel me? Kii sa jabar la, sa ñaara la, da nga ko takk ci farata ak sunna. Lan mooy problème bi? Te bu fekkoonte ne sax sa première femme bi, you know what I'm saying, dafa am problème ci loolu, bu baax mën nañu wax ne xëy na problème la, mais moom ci boppam dafa la jox feu vert. Mais moom moo du responsable quoi en fait. Yeah. Waaw, Choumi mi ngi nuyu képp koo xamante ne yaa ngi ci live bi ci TikTok, gis naa leen, maa leen di ziar sama gars yi, yéen waa TikTok yëpp di leen nuyu, di leen wax ni kapo. Waaw, képp koo xamante ne bëgg nga seetaan live bi sama gars yi, ñëwal ci YouTube bi, duggal ci profil bi, sama lien bi lay indi ci compte YouTube bi mi ngi fi. Boo ci cliquer rek di nga ñëw seetaan live bi en direct sur YouTube, parce que YouTube bi moo ëpp li ngeen mën a gis quoi. You know what I'm saying? Mais nuyu naa leen waa TikTok, ziar naa leen.
Ndikki li ñu nekk yëpp, yow yaa ngi xam li nga xam, nekk ci li nga ne. Tey nag laay doog a xam ne assassin nga yow. Ndekete mën nga maa rey te dara du jóg, dara du yëngu.
Billaay yaa ko tey.
Landing, xam na la ñuy def. Ñawi nañ ko bàyyi.
Eh.
Ñooyu kenn du ko.
Ñëw teel teel teel. Ma belle, romb ma.
Tegal yi ñaw.
Romb ma laa wax.
Waaw, sincèrement lii nag su ko Landing naree jàppe ni ak Sabel, xaw ma fan la business si jëm. You know what I'm saying? Xam nañ ne Landing c'est un tailleur, te tailleur moom boo ko doonee da ngay bëri ay xarit yu jigéen. Mais su fekkente ne lii caprice Sabel yi nii la nar a continuer, Sabel va ruiner son business. Sincèrement quoi, dina ko ruiner. Yeah. Waaw, léegi ñu lire fi quelques commentaires. Diop Sarr nee na ma Aïda mi dara la de. Si Aïda kay yëf la, yëf la. Bassa nee na Aïda c'est la meilleure. Non, moom kay saa waay, man dama ragal mu rey waa ji sax. Waaw, ragal naa mu rey ko. Alioune Badara, billaay Aïda dina la takk charrette bañ la fippu rek. Si foofu la jëm, li muy négocier dafa bëri quoi. Y a des choses yoo xam ne ça ne se pardonne pas. Mais sincèrement daf ko ubbil feu vert de trop quoi ci biir couple bi. Man su mi loolu laa gis. Nga ñëw fii sama waaj Daouda nee na je demande pourquoi Aïda n'a pas fermé la porte à clé. Aïda moom du nit. Waaw, mais su ko mais bu tëjoon néeg bi tamit day gën a garaaw de. Su tëjoon néeg bi tamit day gën a garaaw.
You know what I'm saying? Yow déjà yaa ngi ko jël ceene ko ba mënta dem fenn, mënta yuuxu, après nga boole ci tëj néeg bi. Yàlla bu mu fa jaaree étouffé sax de. Waaw, Bintu Diop nee na Aïda mi wérul, bu wéree dina ma jaaxal, xoolal li mu defati rek. Non, Aïda kay man kii ba fu ñuy mujjee am na passé quoi. Waaw, parce que ci biir film bi kenn mësul wax passé Aïda, kenn mësul wax ne passé, parce que réaction yi nii mu am digganteem ak jëkkër ji, sûrement dafa expérimenté déception bu garaaw ci passé am ak góor, moo tax mu mel ni ci waa ji. Yeah. Ñu ñëw fii, Pa Modou Mbaw nee na Choumi billaay sama jabar, yenn saa yi dama koy bëgg yóbbu hôpital parce que yéen nii du mbëggeel waay. Ah, Pa Modou Mbow, Pa Modou Mbow, yow moom xam naa xaw la man xaw ma fan laa jëm ak waa ji ak ay commentaire am quoi. Ay commentaire am daf may dajji, maanaam sa jabar dalaa bëgg ba mu ëpp quoi, yenn saa yi ngay bëgg yóbbu ko hôpital. Ah, wax nga dëgg de, loolu la ñëpp di ñaan nag, loolu la ñëpp di ñaan, am jabar ju la bëgg, mais jabar ju la bëgg aussi ci kaw mu bañ a def ay conneries. Mais jigéen bu la bëggee ba pare di la teg yenn conneries, boo moytu sax mën na la rey. Waaw, ñoom Ibrahima Samb nee na Aïda dañ ko war a yóbbu clinique billaay, sinon dafay rey nit. Non, fa la jëm, fa la jëm. Man nag sincèrement binduma film bi, mais ragal naa ne ba fu ñuy mujjee dina mës a def benn bêtise ci Alioune Badara mi. Waaw, dina ko mës a rey wala mu indil ko ay problème. Yeah, ñëw fi Ndeela Ngom, Badara tamit dafa mel ni lii da ko neex. Si loolu lay nduru de, parce que bëggul fippu. Basa Coulibaly nee na Choumi góor bëggul jigéen bu douce, calme, noppi. Non, non, ñoom bandi ak kuluna ku leen di sonal rek. Waaw, loolu tamit bëri na ci góor ñi, ah, bëri na ay góor yoo xamante ne ñoom sax dañ la koy wax, dañ lay wax naan la man une femme capricieuse laa bëgg, bëgguma jigéen bu yambar. Même man sax bëgguma jigéen bu yambar, jigéen boo xamante ne saa boo nekkee ci kër gi jàmm. Man dama bëgg tamit caprice yooyu, dama bëgg yenn saa yi ay xuloo, ay ñammi ñammi yooyu quoi, man dama ko bëgg. You know what? Waaw, ñëw fii Cissé nee na ñàkk savoir vivre ak santé kese. Absolument, absolument, loolu lay nduru de, loolu lay nduru de sama xalaat bopp. Tak ci de salde. Ah, Cissé, yow moom daa mel ne ngaa mer, daa mel ne da ngaa mere waa ji quoi. Waaw, Mouhamed nee na asalaamaaleykum. Waaw Mouhamed, ziar naa la, xàmmee naa la ci chaîne bi. Waaw, di la wax ni vous êtes la bienvenue, welcome back to the channel, my brother. Waaw, ñëw fi Kumba Marème Gueye nee na ay demi belle-mère mu ngi am dëgg ci kawam, dina ko gën a jéppi nag. Si, si, absolument. Soo leen xool sax mère Lathiri Kosom à chaque fois jéem na teg ay solution pour jéem ko wutal wuccu, pour jéem a tas sëy bi. Ba fu ñuy mujj soo leen xool sax mbokk Alioune Badara bi ci kër gi mooy xale bu ndaw boobu te mu koy woowee rakkam. Ah, ba fu ñuy mujj mère Lathiri Kosom moo ko indi ci kër gi pour mu déranger néegu sëy Alioune Badara. Mais moom xale bi c'est une innocente, xamu ci dara quoi. Waaw, loolu kay ñëpp xam nañ ko, mais Lathiri Kosom bëggul relation bi. Waaw, ñu xool fi Bintu Diop nee na dama ne Aïda mi wérul ci li muy def Alioune Badara. Non, moom kay dina ko rey, dina ko rey, buñ ci jugul ci dee la jëm. Waaw, Kumba Maram Gueye nee na Sagar moom moo gën a woye di ñëpp, loo gis commencement la. Non, moom kay mës naa ci wax sax, def naa ci vidéo, ah, mi ngi ci page bi, mës naa ko tiitere noonu sax, bind ci Sagar yaa woye di, noonu laa ci bindee. Dafa woye di nag, sûrement dafa woye di, mais tam est-ce que du liggéey? Waaw, est-ce que du liggéey quoi? Est-ce que Madické liggéeyu ko? Parce que waxoon naa ko. Waaw, Pa Modou Mbaw nee na mère Lathiri Kosom tey waaru na. Mère bi kay xam naa fii lay jaaree gën a bañ Aïda ba faw. Yeah. Mapenda Badiane nee na Lamine dara jotu ko, Aïda daa fiir fiir bu kon rek, ba pare da koy wàññi ndax mu ragal ko, da koy wan ni ndax mu ragal ko, ndax gënal na ko paak, ndax génneel na ko paaka ba mu ragal ko, ndax génneel na kële paaka ba mu ragal ko. Si, sûrement, sûrement, sûrement dafa fiir quoi. Elle est vraiment jalouse, mais yenn jalousie yi tamit baaxul de, yenn jalousie c'est pas bon. Waaw, parce que Koulibaly nee na ci landing moo jar de chez tailleur bu amul bayre, est-ce que am na? Surtout moom nag tailleur bu am bayre la. Yee, tailleur bu am bayre la quoi, ndeysaan, dafa bëri bayre.
Même bu ngeen di dem ñëw bàyyi leen.
Eh.
Rombal, eh, ma ne nga romb, ma ne nga romb laa wax. Rombal.
Romb man lu si ma.
Oui.
Ñaw yi fii lañ fay teg.
Biba, lève-toi. Eh, lève-toi, j'ai dit.
Eh Biba, Biba, ñëwal ñu dem.
Bugguma la daal ses talons.
Ñaw yi sa jëkkër.
Jaayu rek ngeen def, jaayu rek ngeen Waa,
Jëkkër moo koy ñaw. normal. Eh, ñëwal ñu dem, ma chérie.
Sabel bu ko jàppee nii de landing léegi business bi daanu.
Commerçant.
Ku ñëw ci atelier mu génne la.
Da koy gaaw dee nga doon.
Ci bàyyi ko foofu naan dig ñaw yi après nga ñawal ñu ko.
Zafurla.
Yow mi ku ma yeb yaa tax mu yeb ma Landing, ku ma yeb yaa tax mu yeb ma.
Yee, su ko jàppee nii de atelier bi ci daanu la jëm. Bul sonn.
Xaw ma cër ku ñëw yeb ma, ku ñëw wax ma lu ko neex. Bii baa ak Leila suñu amee tey fi taxaw di ma wax yenn wax yi, yow yaa tax. Fii lañ ñëw keroog kër ga, amul lu ñu ma waxul. Ma ne la Landing carrément arrêté di wax ak ñii, naka tey yow arrêté wax ak ñii Landing.
Yow daal nii nga ko bëgg a jàppee quoi. Yow Sabel nii ba Bu dul ci kër ga.
Sabel dafa metti nag.
Léegi ci atelier bi la quoi. Man liggéey jigéen laay def. Kon foog may jaxasoo ak ñoom. Kon mënoo ma teree ma wax ak ñoom.
Yàggee léegi si atelier bi daal.
Yow jikko yi nga amee pour lan la yow? Wala léegi da nga bëgg ma tëj atelier bi ñu dem toog ci kër ga di sombeeg di ruy quoi, loolu nga bëgg ñu toog.
Ma ne nangu naa nga ñëwal ku ne, mais nangu ma Besel bii baa ak Leila ñëw nga leen ñëwal pour lan loolu? La ma tax mënoo ma jox sama cër yow? Lan la?
Wuyu ma, xam nga lan.
Waaw, mais mën na leen ñawal. Man dama gis ni mën na leen ñawal sans pour autant tamit mu yàq sa relation ak moom. Mën naa day dépendre ci moom rek. Su fekkente ne góor bu faible la, loolu mën nga tiit sa bopp. Te man sax dama gis ni góor bu faible la. Ñun ñëpp gis nañu guddi yi fi ko Basel téye. You feel me? Te moom warul woon mës a nangu loolu parce que Basel daf ko humilier dem yoonam quoi. Waaw, je suis parfaitement d'accord tam ci benn côté, c'est normal nga fiir parce que sa jëkkër dafa faible, dafa am faiblesse jigéen bu rafet quoi, jigéen bu xees.
Ñuy ñawlu ma leen di ñawal.
Bii baa mi nga xamante ne taxawaalukat la, taxawaal rek lay def. Xam nga ne bii baa ñëw indi ko fi, yaa ko fi indi, moo ngi Leila yëpp. Xool Leila lu mu sol, xool bii baa nag.
Waaw, yow yëpp sa xel la. Mais man loolu li ngay wax ni traversé wul sax sama xel. Fiiraange kese kese moo la jàpp. Mais jikko yi nga yoree bu yeboo nga jéem koo teel a teg ci suuf. Est-ce que dégg nga li ma la wax? Kon ñoom ñii dañu ñëwoon kër ga.
Keroog fa lañ ñëw, amul lu ñu ma waxul, amul lu ñu ma yàqul.
Léegi yow lu tax waxoo ma loolu?
Nan laa la koy waxee Landing, nan laa la koy waxee? Da nga am sama jot ba ma la koy wax, da nga am sama jot ba ma la koy wax. Fu ñu toog fu ñu indoo trois nga jug dem sa yoon. Lii moom bu la yeboon nga xam ne doo ko ñaw, lii moom xuma beneen de, mais yii xanaa ma dee, mais doo ko ñaw. Maa ngi kër ga.
Waaw, Sabel bi doful de. Sabel xam na bu baax fan la copine bi jëm benn. Léegi ñu avancé séquence bi fii, ñu ñëw fii ci Xalifa. Xalifa moom daf ma yab quoi, moom nigga bi lu mu ko bëgg dama koy xeeb.
Comprendre te loolu laa bëgg nga expliquer ma.
Yeah, ñun ñëpp kenn comprendre.
Tu as droit à quatre femmes. Benn, ñaar, ñett, ñeent. Yow cirque bi yëpp nga def ko di wax lu dul dëgg. Tu es devenu un petit homme aussi bien devant la société que devant ta propre famille. Pour lan?
Surtout sa kanamu doomu jigéen.
Demeewul noonu de, du li nga foog de. C'est encore plus compliqué que ça. Te na nga ko xamee noonu nag.
Lenn de laa lay yëgal Diop, am na fi nga xam ne boo ci tolloo ci sa àddina dangay xoolaat sa comportement. Yow xam nga ni Oulimata du siggi sa xool la. Bu demee nag ba soi-disant mu lay jéggi baat, war nga xool lu tax.
Ah, bon comportement bi dañ yow ànd nga ceeg moom.
Yow xam nga ni musuma ko cautionner, mais nag loo gis dafa am limite. Lenn nag laa lay yëgal, que ça soit la première et la dernière fois nga yëkkati sa loxo ci sama doom ndax jigéen.
Déedéet, ci sunu doom. Je te corrige.
Ah, bu ñuy mujj ci fipp la jëm de. Sincèrement sa jabar ji dala muñal ba sonn Xalifa. Yow kenn xamul lan nga bëgg maa nigga. Honnêtement quoi, kenn xamul lan nga bëgg. Waaw, Choumi TV di leen wax tamit képp koo xamante ne yaa ngi ci YouTube bi nii di ma seetaan sama gars yi, lien bee ngi nii ci kaw. Waaw, lien bee ngi nii ci kaw nii ngeen di gis. Ñëw leen ngeen tàppe lien bi ngeen dugg ci live bi. Bu fekkee am ngeen lu ngeen bëgg wax, ngeen dugg en direct balaa may couper live bi, ngeen you know seen ngeen wax seen xalaat bu fekkente ne loolu ngeen bëgg. Waaw, bu dul tey tamit mën na doon jour bu leen neex, mais lien bee ngi nii, numéro bee ngi nii suuf. Waaw, yéen ñi nekk TikTok bi ñëpp maa leen ziar di leen nuyu. Xalifa yow kenn xamul lan nga bëgg meen bu yàggee mère bi day fippu, daf la muñal ba sonn, dafa sës quoi, en fait dafa sës, dafa sës quoi. Ñu xool fii.
Man de sax tey moom damaa amul sax appétit. Boo bëggee dégg dëgg, aw ma benn envie lekk. Tant que jotuma Alioune Badara du ma nekk si jàmm.
Bàjjen, yow tamit añal nga dalal sa xel. Xam naa dafa am urgence moo tax mu fajaru dem, bu xëyee tamit dina wàcc.
Eh, kii du genre boobu. Alioune Badara musul xëy te jaarul sama néeg bi. Waay, nan laay nekkee ci jàmm? Binouche, maa ngi koy woo jotuma ko. Sa doom déedéet, jëlal sa téléphone bii wool ma ko ma xool ci lu mu ne. Xam naa daf maa bañ a jël.
Bàjjen, man bugguma ko woo fii de di am problème. Gis nga fii keroog li fi xew, jabaram su gisee fii.
Eh, jabaram merde laa wax. Ma ne nga wool ma ko nga naan ma jabaram. Man damaa faale jabaram.
Aïda dafa yóbbu fit bi nag. Dafa yóbbu fitu xale bu jigéen bi, je te jure, dafa yóbbu fit bi mais.
Man tamit demul de, ne pas déranger la def.
Waa tamit nag Alioune Badara nag tey fan la nekk nag?
Bàjjen, dalalal sa xel bi. Gis nga ñii genre liggéey bi ñuy def Dafa laaj concentration. Des fois dañuy jël seen téléphone yi def ko ne pas déranger.
Ah, concentré wu ba taluma man mii ndeyam. Yow kii sax est-ce que xëy na xaar. Ma nga naan ne pas déranger, xaar ma xool kii sax ndax. Alioune Badara. Laa ilaha illallah.
Lu xew bàjjan?
Alioune Badara.
Tween milestones may start at age 9. HPV vaccination, a type of cancer prevention against HPV-related cancers can start them too.
Oh boy, dafa mel ni Alioune Badara Aïda koo tànc ci biir tànc yu metti.
For most, HPV clears on its own, but for others, it can cause certain cancers later in life.
Oh, mais laajte ko sam yuuxu na.
Ask their doctor about HPV vaccination.
God damn, bro.
Let's count the smiles.
Mère bi yuuxu na. Yeah, Aïda dof la de. Aïda mii ba fu ñuy mujjee bu amul problème bopp dina ma jaaxal.
24/7 support.
Alioune Badara kan moo la yeew fii?
Lan moo xew fii?
Ilaha illallah Muhammad rasulullah. Defal ni ma tekki la lii.
God damn, bro.
Alioune Badara lan moo la jaral lii?
Alioune Badara massa.
Yaay booy, dama am réunion, dama am rendez-vous, dama tardé ngir yàlla seetal ma caabi.
Yow da nga am réunion ñu yeew la nii. Ah, lii dinañ ko def doomu gor. Ah Alioune Badara xam nga li ci yeew nit. Nga mel ni ku def dili wala ku sàcc.
Yow sincèrement Sincèrement dafa ëpp.
Man de lii ku ma ko waxoon man ma weddi ko man jàll. Alioune Badara tey laa xam ne yaa ñàkk jom. Yaa juddu ci gëléem nàmp ci mbaam. Yow doonoo ma benn yoon. Sa baay de musuma ko yeew.
Bàjjan.
Da ngay reetaan.
Yaay bu wax ne waay.
Dégg nga moom dafa mel ni relation ko Aïda ni mu toxique nii moom loolu moo ko neex quoi. Dafa mel ni relation bi daf koo neex tamit quoi ni mu toxique nii. Ñoom ñaar ñoo yem de, ñoom ñaar ñëpp a toxique.
Waaye yéen Alioune Badara mais est-ce que tamit moom tamit boppam bi kii est-ce que du tox lu bon te yëguma ko. Alioune Badara suba ba léegi xaw ma ci lu mu lekk ndekete ñu ngi ko yeew fii.
God damn boy.
Fii ngir yàlla.
La ilaha illallah. Yow lii du dara. Aïda billahi Aïda yal na ma yàlla atteeg moom.
Bàjjan bàyyi la xamoo lan lañ doon def ba mu tax ko.
Ah Alioune Badara.
Yaay ñun nii la ñuy fooyee lii du
Wax na dëgg de, dégg nga xale bu jigéen bi nee na ko bàjjal bàyyil noonu xamoo ñoom ñaar lañ doon def ba mu tax ko. Ci biir néegu sëy lépp a fay xew ah. Ci biir néegu sëy lépp a fay xew. Am na nu muy demee sax yenn saa yi bu ñuy foo ñu futti la ba nga ne dungu jël say ñaari tànk yeew ko ci bopp lal bi, yeew benn bi ci bopp bi, yeew benn ci bopp beneen bi kànnaare la tëj la fa pendant maanaam affaire boobu da leen neex quoi, comme genre fétiche la rek quoi. Xale bu jigéen bi wax na ko nee na ko xamoo ñoom ñaar lan lañ doon def ba mu takk ko.
Lii du dara mu xëy dem yoonam bàyyi la nii ma di la wër suba ba léegi xaw ma ci loo nekk ñett te ñu ngi la yeew fii. Non lii du dëgg, lii du dëgg.
Man gisuma caabi yi de. Seet naa ba sonn gisuma caabi.
Fële dama am rendez-vous dama ma jàppale ngir yàlla.
Waaw léegi sama gars yi ma dugal quelques commentaires fii parce que Coulibaly nee na Alioune Badara titre foncier Aïda Gueye su neexee mu yeew ko. Waaw wax na dëgg de parce que boo leen ko Aïda wax na ko de nee na ko yow titre foncier Aïda Gueye nga maa la moom. Waaw di jigéen moom bu demee ba wax loolu moom sa vie mi ngi ci danger quoi, kooku boo ko bàyyee sax dalay rey. Waaw loolu moom na la leer. Waaw yu ñëw fii Bassa Coulibaly nee na Alioune Badara titre foncier Aïda Gueye su neexee bii liir naa ko léegi quoi. Waaw ñu xool fii sama waa ji Daouda nee na je me demande pourquoi Aïda n'a pas fermé la porte à clé. Aïda dof bu stratège la lool. Waaw si dafa bëri stratégie nag, ab dof la mais daa bëri stratégie, mais na bañ a jug ci boppam rek ci rey ko la jëm de. Waaw Diop Sarr bi baa nee na Aïda dina jox mère bi raison rek. Non moom kay mère bi kay fu mu nekk nii moom pare na ci sëy bi moom bul sax sonn guddi yi ñu toll nii mais laajte ko sax moom pare na ci moom. Waaw Binouche xale bu yaaram la, non xale bu yaru la, xale bu yaru la, c'est une innocente quoi. Te gëm naa ne Aïda mii ni mu tudd Alioune Badara mii bis bu ko takkoon dina am jabar ju baax. Waaw ni mu ko gisee nii jigéen bu baax la quoi, dafa dal. Waaw Ibrahima Samb nee na Aïda poson la, moo doo poson, moo doo poson, na waa ji ba ñu génn ci sëy bi rek ci rey ko la jëm. Waaw Mouhamadou nee na ñaawoon na de Layla ak Basel ak Biba xanaa ñoom duñu ay jigéen. Waaw doy na waar de, doy na waar. Mës naa ko wax ne ànd entre copine nii rek lay demee à chaque fois dañuy lekkante seen biir. Moo tax bu leen mës a gis ay jigéen di ànd di reetaanante di suurante ngeen foo ni ñu ngi ci jàmm, billaay wallaay taalaay dañuy soxorante seen biir. Ñu ñëw fi Pa Modou Mbaw nee na noo Sabel nu muy woowee landing moo may daane Landing. Oh man, Pa Modou Mbow man xam nga fan laa jëm ak yow quoi. Pourtant loolu nga seetlu noonu dëgg la de, mais man du ma ci bàyyi xel, mais noonu la koy woowee quoi, Landing.
Issa Cissé nee na yow da nga taxawaalu yoot ba jël sa jëkkëru xarit. Si, wax na dëgg de, sûrement Sabel ngay wax. Waaw, mënul am jàmm tamit parce que li mu def doo ko def pare am jàmm. Honnêtement quoi, te ñoom ñëpp xamante nañ seen biir, dañuy lekkante, mënoo ko def ba pare di am jàmm, duñ la noppal, mais sa kaw lañ jëm. Waaw, ñu ñëw fii, tailleur métier bu neex la Sénégal lool. Si, dëgg la, am na tailleur yoo xamante ne moom xale jigéen ñi dañ leen koy langal quoi. You know what I'm saying? Ñu ñëw fii, Mapenda Badiane nee na mais nag mère na dikkeel doomam rek, doomam la boo def lu mu warut a def. Waaw, bu jubbanti ko ak lu si papa def, doo am nooy waxee ak moom. Ok, sûrement diggante Xalifa ak doomam bu jigéen bi ngay wax quoi. Waaw, xale bi tamit war na respecter papaam, dëgg la, mais papaam moo def lu waral doom ji tontu ko loolu. Ibrahima Samb nee na Aïda demal naafila ji, sinon di nga rey nit. Non, moom kay naafila baax na ci moom sax, moom kay bu naafilawul ci rey ko lu mujjee, ci rey ko rek la jëm. Yee, ci rey ko la jëm. Waaw, Pa Modou bàyyi ma waay, maa ngi raab. Sûrement yow commentaire Pa Modou bi ngay ree quoi. Yee, nee na Landing nag li ma ko neex ci Sabel caprice bi. Si si si, moom kay ñoom ñaar ñëpp a toxique quoi, ñoom ñaar ñëpp a yem, ñoom ñaar ñëpp a yem. Nee na Ibrahima Samb nee na Biba maquillage bi daa ëpp. Ah bon, maquillage bi dafa ëpp quoi. Ok. Nee na Issa Cissé kilifteef bi muy jaay nekkul ci moom, un vrai primitif moo def lu ne weng. Waaw, sûrement Xalifa nga wax quoi. Si, Xalifa kay du kilifa, loolu yàgg naa ko wax quoi. Chaque fois day incarné kilifteef ak sikimam.
Oui, lan ngeen def sama nekk, maman?
Yow gis nga yow, xaw ma dangaa réew, xaw ma dangaa dof, xaw ma lu la dal. Yow doomu gor dinañ ko yee. Ana Aïda? Puus ma nii.
Maman xaar, defal nag, defal nag, defal nag. Kii lii yeewu ma ko de. Ça c'est un jeu. Dañuy foo.
Aïda, gis nga yow, xaw ma danga dof, xaw ma dangaa réew. Yow nii ngay fowee. Avec ça nga foog ne di nga jur doom ju baax yow. Doom ju barkeel doo ko mus a jur. Billaay yaa bon, yaa yées.
Maman yow lii fi nga ko yóbbu nag moom eggul foofu, lii foo rek la. Tu sais, tey moom moo aye ma takk ko. Des fois man moom moo may takk. Des fois damay nekk ci biir néeg bi mu takk ma ba ngoon jot.
Oh, God damn.
La Alioune Badara dugal sama kër wala jox ma caabi. Man jox ma, gis nga Aïda bul ma fontoo.
Dafa mel ni Alioune Badara da ko neex quoi. Relation bu toxique bi da ko neex.
Alioune Badara mi ngay
Maman mënu ma la jox caabi bi parce que dama am sama manière bu may ubbee li ma. Maman, est-ce que seetlu nga kii ni mu toll, macha Allah, naka laa def ba takk ko kii ni ma.
C'est une très bonne question tamit quoi. Xoolal waa ji moo ko ëpp doole. Léegi xale bu jigéen bi moom fan la ko téye woon ba waa ji ne lang ni jox koy cërëm mu tax ko quoi. Loolu tamit c'est une très bonne question. Kii Aïda mi c'est une vraie bandit ah, fi mu jaar waa ji ba yeew ko. Waa ji ko wax de.
Takk ko man ak moom la suñu biir néeg, génn leen ngeen abal ma s'il te plaît.
Aïda yow Alioune Badara waxal kii du ma morom.
Baby, attends, waxal ak sa yaay, nekkul dañuy fo. Maman xaaral, kii bu ma takk ko.
Aïda.
Dafa am nu may def pour tekki ko. Xaaral, dafa am nu may def pour tekki ko.
Aïda moytuma. Billaay sama ak su la dalee. Dëmm bi nga doon.
Ah, lii moom nag moom.
Mbaamu xaraam bi yow.
Ma jàppale la.
Yow mënoo ma bàyyi. Yàlla nga dee.
Ah, astafurlah.
Saa yi nag jox nga mel laaj ci kosom nag, xam nga rek opportunité pour mu gën a bañ relation bi.
Binouche, Binouche. Wa kii xanaa waxuma ak yow. Eh, taxawal nii yow.
Moom Binouche mooy problème.
Yow Aïda, yow lan la? Yow damm nga wala nooxoor nga? Tey dañu abal suñu kër gi, tey fii di fi génn.
Babe, babe, ça va? Tu vas bien?
God damn. Aïda mi est-ce que amul problème xel, est-ce que amul problème bopp man? Pape Modou Mbow nee na Sabel muy tax gel bi nopp Landing parce que dina xam ne bu baax baax nga. Si si, moom kay dina ko gën a pousse sax, dina gën a pousse xale yi jigéen ñi pour ñu gën a nopp Landing ah. Parce que góor moom boo koy fiire ñu ci bëri say copines jigéen dañuy bëgg découvrir lan moo waral mbëggeel bi yëpp quoi. You know seen jigéen dafa curieuse. Waaw, ñëw fi Job Sarr nee na Sabel ku aj du bëgg kuy séntu. Si, absolument, absolument, mais moom xamul loolu, xamul loolu. Moom mi ngi pousse Landing ci loxo xale yi jigéen ñi te bàyyi ci xel. Waaw, Bijou Mar Ndiaye nee na ma Choumi, je suis en retard mais nuyu naa la. Waaw Bijou, fay naa la, fay naa la, kontaan naa ci yow aussi ci li nga teew. Merci beaucoup my sister, kontaan naa ci yow. Kumba Maram Gueye nee na Sabel de sëy li des si sëyam du neex, yenn yi sax ñàkk personnalité la. Moom kay duñ ko noppal te am na beneen combat bu muy bëri parce que Basel ñëwagul.
You feel me? Sooy xool tamit ni mu duggee tamit, il fallait tamit ñu fay ko bor bi. Ah waaw, ni mu duggee noonu duñ ko bàyyi mu duggee noonu pare am jàmm. Ñu ñëw Issa Cissé, Alioune Badara bu yaayam jugul ci moom dina ko ñàkk, ndaxte jabaram dof la. Landing tamit jabaram wérul. Moom ak ñi muy fiiree benn lañ. Bu ma doon Landing dama siy débarrassé si moom kay saay moom kay ñoom ñaar ñëpp am problème man, ñoom ñaar ñëpp am problème. Alioune Badara ak Landing, xaw ma kan laa ci war a yërëm rek, xaw ma kan laa ci war a yërëm, mais Alioune Badara nag laa gën a yërëm quoi, honnêtement. Kumba Mbaram Gueye, Khalifa recul. Non, moom kay Khalifa kay booy mi ngi noonu rek, moo tas sëyam, moo tas këram, mais ba fu ñuy mujjee mère Ndike mi dootu ko may dara, you know what I'm saying? Parce que Khalifa dafa ñàkk fay rek quoi, du kilifa. Yeah, Amadou Mbow nee na doom daa war a yem place doom. Khalifa, kontaan naa ci yow. Waaw, dëgg la nag, dëgg la, mais Khalifa tamit du responsable de maa niga. Khalifa du papa bu responsable tamit. Su fekkoon ne responsable ne këram gi du ko def nii. Yow déjà yaa ngi nekk ci biir néegu sëy, jigéen di la muñal plus de 20 et quelques années de mariage. Ci biir mariage bi yëpp muy dékku say caprice, yow mënuloo ko dara, lekkoo naanoo, lépp moo koy gérer. Nga pare pour takk une deuxième femme, mu muñal la ko. Waaw, ba pare nga takk une deuxième femme tamit, li nga war a def nga ni dee doo ko def, ko dootu la respecté honnêtement quoi. Issa Cissé, Khalifa kilifteef bu muy jaay nekkul ci moom, un vrai primitif moo def lu ne weng. Waaw, bii liir naa ko, bii liir naa ko, bii liir naa ko.
Soxna si, na nga def?
Ñaareel bi ñëw na.
Khalifa Ababacar laa doon seet, fii la dëkk. Mën naa xam ko koy seet? C'est sûrement Ndike. Personne. Enchanté, man la Adja, sa deuxième.
God damn. Waaw, fii nag découvrir na ni que deuxième femme bi xale la quoi. Mi ngi door a xam ni que Khalifa xale la takk, takkul moromam. Xam naa loolu tax mu choqué, parce que moom dafa xalaatoon ni que Khalifa moom moromam lay takk. Loolu la foog quoi, du xalaatul woon ni que xale bu ndaw la marié. Tey gis na ko, xam na ni xale bu ndaw la takk quoi. Moo tax Khalifa guddi yi këram tas. You feel me? Moo tax guddi yi këram tas. Doy na waar trop, doy na waar trop man. Khalifa kilifteefam lu ñu war a xoolaat la, kilifteefam lu ñu war a xoolaat la man. Yeah, lu ñu war a xoolaat la. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, Choumi TV daal lii laa ñëwoon indi ko tey pour waxtaan ceeg yéen. You know what I'm saying? Vraiment nag épisode bu dope la, épisode bu ma neex la, épisode bu bëri ay suspense la. Ni ma koy waxee rek ne série moom à chaque fois bu suspense yi bëree rek, ki ciy waxtaan day sawar a waxtaan quoi, parce que dina am ay argument. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, di leen bëggee. Commentaire yi nag tey bëri na trop trop trop. Waaw, xaar ma dugal la ju tëj. Mapenda Badiane nee na ñaar ñi ñoo gën a fiir ci série bi, Aïda ak Sabel, seen fiirange kenn xamul lan la. Si, absolument, absolument, mais kii moom fiirangeem dof la quoi. Kële sax mën na contrôler boppam, fiirangeem mën naa ko gérer Sabel, mais fiirange Aïda dafa bu yàggee ba fu ñuy mujj dina rey waa ji. Yeah, nee na laala Aïda defoo, nee na lan la Aïda def ba takk jëkkër ci lu war lu mat a laaj la. Punkalu bagum jëmm bu toll nii nga yeew ko nii gën dem sa yoon, ah jar naa laajte de. Waaw, parce que Coulibaly, Aïda yu bëri elles ne sont pas seules dans sa tête. Ok, kon yow sûrement da nga xam Aïda yoo xamante ni wéruñu quoi, mais Aïda bii moom xam naa di dof la, bii moom wérul moom. Yee, Aïda bii wérul. Bintu Diop, gis naa say commentaire foofu, say emoji. Waaw, Ibrahima Samba nee na Sabel buy landing comme daa fay macc tàngal. Waaw, ne maanaam Sabel buy wax landing comme si c'est day macc tàngal quoi, landing. Yee, ni nga koy waxee dafa neex, dafa soft. Waaw, yu ñëw fii, Fat Bintou Diaw nee na maire bi na génn si sëyu jabar yi, si sëyu jàmbur yi. Non, du ci mës a génn parce que intention mooy tas sëyu xale bi quoi. Loolu mooy intention, mënu supporter Aïda. Waaw, ma Penda Badiane, Aïda day kokkali maire bi. Waaw, si wala mujjee rek maire bi tamit daa ñëw fekk këru jàmbur ñu nekk si jàmm, mu ñëw créé fa boucan tamit. Moom lu ñu ko teg moo ko yóbbee boppam. Parce que Coulibaly nee na lu ma jaaxal ci séquence bi, Alioune Badara a bien aimé lu ñu ko def di wax du ni faux, il a souri, xam ni jabaram dafa sadik. Lii moom Alioune Badara na fayu rek. Waaw, sûrement moom laa wax léegi, nee naa seen relation bi dafa toxique, te dafa mel ni toxicité bi nekk ci relation bi daf ko neex quoi moom. You know, seen am na ay nit yu mel noonu, am na ay nit yoo xam te ne dañu bëgg partenaire bu toxique. Ibrahima Samba, mère bul mère, mbëggeel moo mel noonu, bàyyil rek, bàyyi rek bu sedd. Waaw, mais tamit c'est une maman, c'est une maman. Amul benn yaay bu bëgg sa doom di dund lii ci néegu sëyam.
Honnêtement quoi, Pa Modou, Aïda dof bu am xel la. Waaw, noom kay dof bu am xel la, bëri stratégie pare dangereuse teg ci, dof bu dangereuse la kay nga war a wax. Waaw, Mamadou Diallo nee na Landing Sabel is a British. Ok, maanaam Sabel jigéen anglaise la quoi. Sûrement yow British woman yi nii lañ mel. Waaw, Bassa Coulibaly nee na franchement elle n'a rien à faire chez Ndiké, mu may saf Mickey, yëfu manquant dëgg. Waaw, mais est-ce que demul foofu tamit parce que Khalifa dafa gëj fële? Est-ce que tamit demul kër Khalifa parce que Khalifa dafa gëj ñëw quoi? You know what I'm saying? Mu ñëw pour xool lan moo xew. Sûrement Khalifa daa gëj a dem. Waaw, sûrement daa gëj aye ji. Issa Cissé nee na Aïda ak Alioune Badara font du fétichisme, li baaxul. Non, fétichisme la rek, fétichisme la, genre vice la quoi, genre vice la. Mais nag ils sont vraiment toxiques quoi, seen relation bi. Waaw, nee na fen rek moo may rey quand la maman lui dit sa papa de mësu ko takk, foofu la Alioune Badara ay rigolé naturel. Waaw, sincèrement, parce que wax nga dëgg de, dafa mel ni yow nag yaa ngi pay attention loolu quoi. Mère bi est-ce que rayul papa yi Alioune Badara? Moo Alioune Badara mi ngi ree quoi, xam na ni yaayam ji daal day sóob rek, yow xaw nga rey sama papa. Waaw, yow fi Issa Cissé nee na ñaareelu xalifa bi am na fit, xalifa du nit. Non, xalifa sûrement dafa gëj a aye ji, ragal naa daa gëj a dem. Pa Modou Mbaw nee na père xalifa du rëcc si gel bi. Fan lay jaar ba rëcc? Sëy bi da ci mën a génn. Xale bu jigéen bi déjà rek duggoon na ci sëy, nga gis niñ ko def, mu doon xaar jëkkër, nga ñëw nax ko ba takk ko, foo ne diñ ci génnee noonu, du yomb, du yomb, mënta yomb. Waaw, Bassa Coulibaly nee na Landing comme mbaxal bu tooy, ku ñëw mëccaat ko, c'est pas possible. Doo wax dëgg de, Landing kay dafa faible quoi. Yee, góor bu faible la ndeysaan, góor bu faible la. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, Choumi TV daal lii laa indi woon. J'espère que ni sama live bi vous a plu tey. You know what I'm saying? Kontaan naa si yéen, képp koo xamante ne yaa ngi teewoon rek, Choumi mi ngi lay bëggee. Sama gars yi nekkoon ci TikTok bi tamit kontaan naa leen lu bari doole. Choumi TV di leen ko rappeler encore une fois, balaa ngeen di génn sama gars yi, bësal leen ma bouton j'aime bi. You know what I'm saying? Dama leen koy ñaan rek, bouton j'aime boobu noonu am na solo, mooy dooleel chaîne bi. Waaw, mi ngi noonu, bouton j'aime boobu noonu mooy dooleel chaîne bi. Yéen ñi nga xamante ne yéenay door a ñëw ci page bi, lii laay def, Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Kon képp koo xamante ne li may def intéressé na rek, sama gars yi, duggal ci biir page bi nga bësal ma bouton abonné bi. Soo abonné ba pare, bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça ngay jot samay news. You know what I'm saying? Comme ni ngeen ko gisee, je fais des lives les lundis, mardi, jeudi, vendredi, dimanche, 17h45 sur Choumi TV. You know what I'm saying? Waaw, di leen wax ni sama gars yi, bësal leen ma j'aime bi, am na solo. Waaw, maa ngi leen remercier bu baax, képp ku teewoon live bi rek, Choumi mi ngi lay bëggee. Di leen wax ni kontaan naa si yéen. Di leen jox rendez-vous incha Allah demain, mardi bi, 17h45 heure Sénégal, chronique en live ci série Borom Kër. Waaw, une série vraiment intéressante aussi sama gars yi. Di leen wax ni yéen ñëpp maa ngi leen séntu ngeen teew demee 17h45. Choumi di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam.